Ngeen ko mën a reprendre seen biir kër. Tey nag panier de fruits pour ñu defar ko, day am nañu benn pastèque, am nañu ananas, am nañu melon du pays, am nañu jus de fruits, feuille de menthe, am nañu clémentine ak tuuti sucre bisu. Ci kanam tuuti rek ñu wan leen ni nga xamante ne moom la ñuy defaree plat du jour bi nga xam ne moom lañ leen proposé tey, incha Allah.
Ce sera dans quelques instants, loolu lañ leen préparé, mais en attendant dañ leen di tegal son du jour, Kiné Lam Al Amin, comme pour rejoindre Oustaz tey li mu nar a waxtaanee, ñu seetaan ko ñëwaat.
Ni mu bëggee baayam fonke ni Al Amin, nun la bëggee réew mboole tabeeg mbaa. Abdou Aziz Ale Njaay samaax yi rëy na ba jar wër di ko nettali. Fekk nga bàyyi ale ci yoonu baax, bay ci sawar ma way la yaa baax. Soo bëggee mu bekku dal Al Amin, soo bëggee laal xolam Seydi Aboubacar, Aziz Ale Ndiaye Tiwaawan lay sagoo. Ko tudde doom mu jël ci ay jikko, jikkoy Al Amin la la moom mi turandoo tarixa Cheikh bi nga bokk dan lay tiitaroo. Abdou Aziz Ale Ndiaye, ana Bay Ndiaye, mag ju baaxe nii ku ko am dang ko koy wayal. Alaaji Ale Ndiaye seen baay nag, ale ma jigéen ja koy baayam, Malamin Bakare baayam, Buranda la bu segay baayam, kooku ma xure jaay baayam, Albak Njaay ku bay baayam, Atumaan Ngari Njaay. Kooku ma say baayam. Tey ma wax la li nga bokk ak Seydi Aboubacar. Ali Boy, Ali Boy moo jur Roqay Njaay, Ali Boy misal sambay naar, duwaare sambay naar ak coppati sambay naar. Roqay Njaay, Ali Boy misal sambay naar mooy yaay Seydi Aboubacar, borom commando kookuy baayu Alamin sa turandoo Cheikh Tidiane Sy Maktoum ak Pape Malick Sy mi ñuy jooy ak borom daara. Ko ànd ak ki nga àndal lu la neex laaj, Al Amin de la àndal lu ko neex laaj. Guddig Moustapha gi xam nga da koy waaj, dàq na nag yi ñu jëm ci waaj. Baax du fi ràppete nga ne fi dëkkee jëfe lu baax. Baax ni mu mette nga yàgg ci magi Baay Njaay. Ni ko bokkal teral nga ko ndamal bi jawaay. Mbanjo mbanjo matar baray aji xuja jobay saay mbokk ndeyam cekkaak nogoy ñooñu coro ñi ngay seen yaay juma yaayam Fatou Sekk yaay. Momadi Job jobay sa baay nag mbokk.
Kor Mam Binta ma teela reer, yaay Xujaak Bayaar.
Tabe gi ci yow ñépp seede ko borom huile J'adore.
Chéri Miss Njaay, yaay Muhammad, yaay Babacar ak Eliman. Mbokk ndeyam Baay Njaay, chéri Azizi, Baay Waram ak Mam Binta mi teel a réer. Sama yee ñi me jam-jam yi, jam nan ko Pandeen, jam ko Jobaas. Mbokk ndeyam man soora Xalil ak Ndeyanta ak Wali Njaay. Mbokk baayam Masata taaw bi gën ci taaw yi ak Ablaye Njaay ak Babacar Njaay ak Xuja Xadi looy seen yaay. Laaj ma sa xarit Iliman Laam ak am jom. Bayale sa baay nag fa jaay yaayam ma dagg buri farma aljax Birahima. Sele Njaajaan sama mbuur la, Mbay Latir sama mbuur la, Petu bu leen sama mbuur la, Biram Pende Njéeme sama gam la falo.
Bul xaar kenn ci àdduna. Jógal nga dóori waar. Li am solo du dayoog wërsëg bi nga am, waaye nan nga koy mën a jëriñoo. Kaas ci kaw kaas. Bés bu jot. Tàmbalil ak cawarte. Jeexalal ak yokkute. Léegi sa stiku Nescafé 5 dërëm rekk la.
Donc loolu mooy nekkoon Al Amin, ñu koy may Pape Cheikh mi nga xamante ne ma ngi ñuy suivre en direct. Lu ñu wax nga dugg ci Pape, mel ni yaa ngi ci émission bi, waaye Yàlla baax na. Ah, moom day ruube rek.
Nañu bàyyi.
Ci kaw air bi di ruube. Moom lañ koy may et puis aussi may ko Aziz Ndiaye ak Baye Ndiaye, ñoo ngi fay waaj a dem coro bu ñu wàccee. Chaque jour ma jël loola rendez-vous nga bañ. Bindal waa, bindal, bindal, bindal rendez-vous bi, jël ko. Dañuy dem jëli doomu xale yi. Comme jëloo rendez-vous bi, man jël naa ko en direct. Waaye ana ñu ma waroon a booleel?
Loolu lépp buñ paree incha Allah dina tegu sa loxo. Yow ànd rek.
Kan Assane? Da nga bëgg ma waxam ma noppi.
Kalmal rek.
Ma waxam ma noppi.
Bàyyi mu sedd noppi.
Ok.
Kalmal rek.
Mbokk la, bàyyi li ngay def.
Kon bàyyi ma noppi, xam naa bu desee ci Assane xale yi duñ lekk duñ naan incha Allah.
Te wax na de.
Yow xale yi danañ lekk wala duñ lekk? Danañ naan wala duñ naan?
Dinañ naan.
Ah, kon baax na. Boo ma wootee téléphone di ma wax waxu xale yi, kon dama lay coupé. Xale yi
Déedéet, bu ma coupé, yow da ngay may booleeg ay nit yu baax sax ñu may jox don. Tey bu ñu wàccee fu ñuy dem?
Loolu yëpp jarul, lépp dina tege sa loxo incha Allah.
Yàlla baax na.
Man jirim laa, xam naa lu si jirim.
Waaw.
Te jirim dañ leen war a dimbali, di leen taxawu, di leen bàyyi xel. Te Yàlla tax.
Li nga
Te Yàlla daf ñu bàyyiloo xel dimbali li nga xamante ni moom moo di jirim. Dafa wax sallallahu alayhi wasallam ne ko sa suratu duha, fa amal yatima fala taqhar. Boo gisee jirim, bu ko toroxal, bu ko doyadal, bu ko wayadil, jàppale ko, taxawu ko te Yàlla rek a tax. Te li ngay def nii, nit ñi dañ la si war a jàppale, parce que li ñuy def si jirim yi, defuñu ko pour jirim yi, seen bopp lañ koy defal. Parce que boo jëlee sa 200 ne nañ ma ko joxal jirim bi, yow defaloo ko pour jirim bi, d'accord, dana sa lekk, dana sa naan, mën na sa solu et tout ça, mais yiw wa yëpp sa yow mi ko joxe woon si yow lay dellu.
Waaw, yow de kon am nga yiw, ndax keroog bi ma yorul xaalis aw ma paas, yaa ma may paas ma dem jëli don yi ci Baye Ndiaye lañ doon dem.
Yor xaalisu gune yi, war a jëli xaalisu xale yi ne du ci paas.
Léegi nañ waxante dëgg, xaalis boobu ko moom.
Wax na dëgg, xale Xale
Du xale yee ko moom. Du waru ma cee paas.
Mais xale yi ngay doxali yoroo doo ci paas.
Du ma ci paas.
Mu ne du ci paas. Toogal oustaz ne na ko may paas, oustaz bëgg koo song xeex.
Bàyyi loolu waay.
Kii Sariya jamu ko.
Bàyyi loolu.
Kii moom may paas.
Bàyyi loolu, loolu c'est normal.
Oustaz na waaye balaa mu laa may tuuti mu song la xeex.
Mais may ma rek, garaawul.
Maa ko fekkee. Kii fu ma toog dootu fa rafet.
Ay waay. Ay waay, ku yàq seen diggante mi ngi bëgg a ñaaw.
Dama la bëgg a wax lu wér. Sa baay bu baax bi, Alaaji Mbàkke yu fay, suñ ko joxee dara ci Xaadim Rasul, mu war a dem ci jumaay Xaadim Rasul ji, dara du ci génn.
Radiyallahu taala.
Leneen li muy def ci alalam lay génn dugal.
Ku yokkul yaa wàññi.
Barke yonent bi. Te loolu dafa am solo.
Dafa am solo.
Dafa am loo xam ne lii bu jëmee ci trajet bu mu jëm fa la war a dem.
Macha Allah.
Yow mi sëñ Abdoulaye Masane ne joxe leen addiya, mu am ñi nga xam ne ñoo yor kees dem laaji addiya.
Radiyallahu taala.
Bu ñu laaji addiya ba pare, da leen di laaj: yéen li ngeen joxe lan la? Yéen ñi yoroon kees gi, li ngeen joxe lan la? Diw indi na nangam, diw indi na nangam, diw indi na, yéen nag yéen loo leen ci def?
Dëgg la.
C'est important. Dafa am loo xam ne lii fa mu war a jëm rek la war a jëm. Dafa am participation boo xam ne bi ki yor mbir mi, participation am loolu daf ci bor ci war a bokk, donte la mi ngi ci liggéey.
Dëgg la.
C'est important.
Moo tax alalu jàmbur bala sant.
Waaw.
Alalu jàmbur bala sant.
Waaw, bala
Yow bàyyil rek, moom loo ko comme dénkaane la, xaalisu xale yi la.
Xaalisu xale yi. Bala sant ñi koy leb ak di ko àbb ak naan jox ma
Bala sant.
Ah, dëgg la.
ko bu ma paree ñu delloo la ko. Yéen ñëpp xaalisu jàmbur la.
Dëgg la, dafa am ñoo xam ne ay ceddo lañu.
Billaay, dañ naan la abal ma rek, booy waaj a dem ma delloo la.
Ceddo bi ñu doon dañ ko dugal ci yëf yi te mën nañu bañ a rembourser sax mbay.
Xanaa xamoo ne sax bu la joxee xaalis, ma jox la 10 000, nga jël 10 000 boobu ma la jox jaay ko, ma ñëw di laaj sama 10 000, nga jox ma, nga jël sa kalpe jox ma 10 000, jox sama xaalis boobu dañ koy layoo.
Waaw, loolu moom
Tooñ la.
Tooñ la.
féroce na. Ah bon?
Parce que du oui.
Mais sérieux.
Tey jii su ma la joxee ay 5 000 francs ba mu mat 50 000, ma ñëw ne la sama xaalis, nga jox ma ay 10 000 francs, man joxuma la woon loolu, donte la somme bi delloo
Oui, charia ko wax.
Somme bi mat na.
nga ma ko comme na ma la woon, mais nu mu tuddati, na mu meloon noonu nga ma ko war a delloowee.
Numéro yar ca biir
Dëgg la de.
Muy fukki junne yooyu ma la joxoon ay 5000 5000, noonu nga ma ko war a delloo.
Su ma waxee sax di nga ne masuma sëy. Su ma waxee sax di nga ne masuma sëy.
Dénkaane la.
Xaaral coro ñëw ci
Mosoo sëy.
Mais même sa
mbirum sëy.
Mosoo sëy.
même sa en fait sama sœur dañ ko waroon jëndal sëru xaw ma lan ci canam, xaalisu canam. Sama magu yaay moo ko waroon jënd, ñu ne nañ ko yónnee xaalis bi. Sama magu yaay bi ni déedéet, parce que xaalis bi ñu koy yónnee ak moom bu demee di retirer li muy jot doon même xaalis bi.
Du doon benn. Ay, billaay.
Te xaalisu can bi la ñu war a jëndee sër boobu noonu pour mu utiliser ko.
Dëgg la mbay.
Donc ça rejoint un peu li ñoom oustaz di wax ni même en fait la religion a tout prévu.
Voilà, c'est que ndenkaane moo fort.
Jàngalati naa la lu bees.
Oustaz Assane, dogguma la, dama am benn maam.
Nii laa dëkkee
Boo ci weccee billet yi ndiruwul sax.
Jërëjëf maam Coro.
Oustaz Assane, dama am benn maam bu naan Alaaji Aatu Géy, ci ñaari tali. Surga yépp këram lañ daan wàcc. Saa yu ñu wàccee, xaalis bi moom lañ koy dégg, waaye da koy dugal ci benn kii. Soo ko laajee xaalis boobu nga ko joxoon bi lay lësi la ilaahu moom la lay moom la lay Soo ko tàggoo tam mu jël ci alalam jox la ne la demal.
Exactement boobu la lay delloowaat. Jub rek moo am solo.
Moo tax maandu dafa am solo te ak C'est important.
Absolument.
Jub c'est important, honnêteté c'est important. Mamadou Ndiaye, ñi ngi lay nuyu yow it. Man dama sonn ci yéen de, da ngeen di ñëw toog fii liggéey wala ngeen xam noo leen def, du ngeen ñëw ba pare toog rubrique bu nit wax ngeen am ci seen grain de sel bu ngeen ci sànni.
Ñoom ñaar xanaa ñoo ànd.
Ah.
Ñoo ànd.
Xaw ma ndax ñoo àndam déet, waaye daal ñi ngi jàkkaarloog ñun daal, lu nit wax ñu dugal ci seen loxo ak seen tànk ak seen làmmiñ.
Yàlla baax na.
Xale yooyu yàgg nañ ci yooyu façon mbay.
Nan na tàcc rek.
Bil maa ngi xaar ba Mamadou Ndiaye, Pape Cheikh, maa ngi xaar ba
Yàllaa leen ko yàllaa leen ko mooñaale.
ADN la
jotaat message. Ñoo ngi may mun a ñëpp ñi ngi message, ku nekk ngi yónnee message. Toog leen seen kër yi ngeen seetaan te génn ci émission bi. Merci beaucoup. Donc oustaz, sànq teg nañ Al Amin. Al Amin nga nar a waxtaanee sëñ Babacar Sy Radiyallahu anhu, moom nga xamante ne le 25 mars 1957 la fi jóge woon.
Radiyallahu taala.
Ba léegi xale yi nga xamante ne li ngay wax ñi juddu ci ginnaaw mbay tamit mbay la ñu bëgg. Xale yi juddu ci ginnaawam ñi nga xamante ne am nañ ci doom ba am ci ay sët sax, xale yooyu moom la ñu bëgg ba léegi.
Waaw bijou, loolu dafa nekk la nga xamante ni jagle suñu borom la subhanahu wa taala, ndax tey bari na ña nga xamante ni sax booy wax ak ñoom, buñ la bëggee gëñal sax na naan barke Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu. Waxuma sax ñoom, xëy na sax ña leen meññ sax fekkew ñu jamono ki nga xamante moom moo di Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu. Loolu dafa am lu bari la nga xamante ni moom lay wane. Waaye ki ñuy waxtaane, ku xam way juróom bu góor ak way juróom bu jigéen xam ne ni mu mel rek la war a mel, ndax suñu maam Seydil Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu ak maam Rokhayatu Ndiaye ñoom ñoo ko meññ. Mu nekk ka nga xamante ni en 1885 La gane àdduna fa nga xamante ni moom moo di Ndar. Waaye nekkoon ka nga xamante ni itam lépp la nga xamante ni lislaam la, lépp la nga xamante ni diine la, ak lépp la nga xamante ni njub la, fa la tegoon tànkam. Waaye képp ka nga xamante ni itam toppoon nga ko, moom Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu, foofu la la tegloo sa tànk si njub. Daan na wax na man Babacar Sy du ma jaawaale masalam sharia ak masalam tariqa. Maanaam tariqa tariqa la, sharia sharia la. Loolu li muy wundu mooy nit ku nekk war ngay fexe ba li nga xamante ni moom moo di sa sharia nga gëstu ko xam ko, waaye itam li nga xamante ni moom moo di sa tariqa boo ca bokkee itam nga gëstu ko xam ko, ba doo jaawaat la li nga xamante ni moom moo di ñaari masala. Masala nag boo ko déggee mooy question. Nit mën na ñëw laaj la benn question boo xamante ni si sharia la, nit ñëw laaj la question boo xamante ni si tariqa la. Bu fekkente ne mënuloo distinguer ñaar yi rek, mën nga andi li nga xamante ni moom moo di jiixi jaaxa si ki nga xamante ni moom moo lay laaj masala boobu. Waaye itam bokk na si li nga xamante ni moom sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu suñ boroom defal na ko ko, mooy ki nga xamante ni moom moo njëkk a dégg li nga xamante moom moo di xalif général booy xool fi nga xamante moom moo di Sénégal. Ndax way juróom bu tedd ba suñu maam Seydil Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu mu ngi génn àdduna 1922, moom mu wuutu ko 1922 ba 1957. Donc bi mu ko wuutoo si lañ ko jox li nga xam moom moo di titre xalif général des Tidianes, mooy ki nga xamante moom moo di borom bonnet carré bi fa tabarakallahu macha allah. Waaye keroog bi muy wuutu way juróom bu tedd ba Alaaji Mamadou Mbaye Garmi, ñu ngi ko woowee fii si Tëngéej. Mu ñëw laata sëñ Maodo, Sëriñ Seydil Hadji Malick radiallahu taala anhu di laaxu jamono, waxtaan ak moom la muy waxtaan ak moom, dénk ki itam li nga xamante moom moo di la ko dénk. Waaye bàyyi ke ak itam ak li nga xamante moom moo di kër gi, bàyyi ko ak li nga xamante ni itam moom mooy li nga xamante moom moo di njaboot gi. Moo tax Sëriñ Babacar Sy radiallahu taala anhu sa mandoom nga, waaye itam ca la nga xamante ni moom moo di xam lan mooy li nga xamante ni moom moo di taxawaayu kilifa dëgg. Bi mu ñëwee, li mu njëkk a wax bokk na si li nga xamante moom moo di suñu diine. Diine ji ba pare, ndax wax naa ko sànq, balaa ngay bokk si benn tariqa faaw nga doon jullit. Balaa ngaa doon murit wala xaadir wala laayeen wala tiijaan wala ibadu rahman wala beneen pàcc si diine l'islam, yow fokk nga wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna sayyidana muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Moo tax mu ne suñu diine ba pare, fonkal sa diine, gëstu ko, jàng ko, waaye itam di ko pratiquer à la lettre comme ni ko Yàlla diglee ak sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, parce que loolu c'est très important. Est-ce koo xamante ni par exemple day bokk si benn tarixa, loo wax mu ne yoon wi, yoon wi, wala tarixa bi, tarixa bi, te fekk na sax xëy na si waxin la nga xamante ni moom moo ko war si diineem di ay farataam, bàyyi ko xel kam na nga xamante ni moom la ko waroon a bàyyee xel. Bu diine ji jàllee, mu ne suñu tariqa, ndax bu ñu waxee diine ba pare, am na la nga xamante ni itam mooy yoon bi nga xamante ni moom moo lay jëmale directement si li nga xamante ni moom moo di sa diine. Ndax diine ji itam yoon la wa nga xamante ni fa ngay jaar pour ku la xool xam ne Exidex mi kat tegu na si li nga xamante moom moo di yoon bi nga xamante ni wax fa dëgg Yàlla yoonu diine la. Ndax léeg-léeg di nga gis ku mel ni Mamadou Ndiaye mel na nga xamante ni di nga xam ne kii day doxe bànneexu bakkanam, du dëgg. Waaye da ngay gis ku mel ni Exidex nga gis ko xam ne ki nga xam ne mu ngi tegu si li nga xamante ni moom moo di yoonu diine ji, yoonu siraatal mustaqim. Moo tax mu ne suñu diine, suñu tariqa. Tariqa nag boo ko déggee mooy yoon.
Tariqa.
Tariqa mooy yoon. Tariqa mooy yoon. Mu si Alquran Yàlla tudd na ko fa: wa an law istaqaamu ala tariqati la asqaynaahum maa an gadaqan.
Mooy lan?
Sa suuratul jinni. Yàlla nee na ñi nga xamante ni ñoom ñoo di mbindeef yi, bu ñu tegu woon ci yoon wi nga xamante ni moom moo di yoonu njub, Yàlla nee na jàmm kese moom la ñuy am àdduna, waaye itam jàmm kese moom la ñuy am àllaaxira. Waaye itam bu tarixa bi weesoo, nee na suñu métier, sëñ Babacar Sy mooy wax de radiyallahu anhu, maanaam boo doonee ndaw na nga fexe ba jàng métier. Boo jàngee métier na nga fexe ba koy exercer ngir di mën di dundee lu lew.
Cey.
Parce que tey boo ne nangam liggéey, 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 ñu laaj la loo man, nga ne dara, nooy liggéey? Faaw nga am loo man, wala faaw nga am loo xam, loo xamante ni bu ñu la ko joxee man nga daaj baa, man nga tabax kër, man nga defar chaise, man nga dawal oto, man nga jàngale, man nga ñaw, man nga defar dàll, man nga defar ay lunettes, man nga defar moto, man nga filmer, ñu ne kii kat am na métier. Moo tax mu ne suñu métier, maanaam métier mi man nga bay, parce que ñoom ñoo ñëpp ay baykat la ñu woon. Donc loolu dafa nekk la nga xamante ni itam moom daf si doon insister. Loolu li mu koy wax mooy ndaw ñi ñu jàng am métier ngir mën ko exercer. Lu tax mën a dundee seen ngor, mën a dundee seen ñaq ngir rawal li nga xam ne moo di seen ngor. Parce que tey jii nii bu fekkente ne amuloo métier, jànguloo, xamuloo dara, bu fekkente ne liggéeyuloo, bu la Yàlla dimbaliwul tuuti rek, sa ngor mën na la rëcc. Te bu boobaa mën na indi li nga xam ne moo di ay jafe-jafe. Bu loolu weesoo, mu ne suñu daayira, Maanaam li nga xamante ne moom moo di boole nit ñi, ndax moom tamit bul fàtte ne moo njëkk a créé daayira, moom sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu, di daayiratul kiram en 1932. Boobu am na lu mu namoon. Li mu namoon mooy nit ñi def seen yitte li nga xam ne moom moo di seen diine ak li moom moo di seen tariqa. Ndax daayira boo ko waxee yaa ngi woote cohésion, ndax daayira ku nekk dana sa bokk, joolaa bi dana sa bokk, olof bi dana sa bokk, tukulóor bi dana sa bokk, séeréer bi dana sa bokk. Yaa ngi woote symbiose ak cohésion sociale ba nga xamante ni ñooñu dinañ xam ne kat am na la nga xamante ni moom moo leen boole, te lii moo leen boole moo ëpp doole loo mën a gis. Mais si Alquran Yàlla moo koy wax: innamal muminuuna ixwa. Yàlla nee na tous les croyants sont des frères. Sëñ Babacar Sy radiyallahu anhu ñëw samp daayira ngir mbokk yooyu man di daje di waxtaan seen ay mbiri àdduna, waaye itam surtout di waxtaan seen mbiru diine. Moo nga xam ne rawatina lu bari na lu ñu koy def guddi àjjuma, muy alxames si guddi, lu mel ni jàng taysiir, di waxtaane diine, di waxtaane ay thèmes ngir ñaax ndaw ñi. Parce que boo xoolee ay jamono si ginnaaw, da nga daan toog boo daan dëkk nga si quartier populaire yi di dégg ñuy jàng taysiir guddi àjjuma, di ñaan, buñ paree def thème waxtaan. Yooyu dafa nekk la nga xamante dafa amoon solo si ndaw ñi, parce que ñu bari defar na leen, te bu loolu amul woon mën noon nañ jàdd yoon ba nga xamante ni xëy na dugal. Moo tax olof di wax ne lu am rafet su amul woon mu ñaaw. Moo tax loolu jar na ñu koy bàyyiwaat xel, di ko dekkalaat. Dañ si daan waxtaan ak ñaw, da nga si ku doon dem yóbbaale doomam, yóbbaale rakkam, yóbbaale ainsi de suite xaritam sax, xarit yoo xamante ni kenn ki day dem ba bés kenn ki ne ko yow seen affaire bi daal bëgg naa xam nu mu mel, mos ko ba xam, mais bu ñëwee dootu ko bàyyi, ndax la mu fay dégg si la koy defar. Kon loolu itam sëñ Babacar Sy radiyallahu anhu andi woon na ko fi, muy daayira yi. Beneen bi muy suñu yoonu Tiwaawan. Te buñ ne yoonu Tiwaawan leen rek moom moo ko tax a jóg, muy màggal juddu gën ji bi def Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax bés boo fonk, fonk bésu Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko ëpp solo. Ndax koo xamante ni moom moo la gën, gën la ndey, gën la baay, Yàlla subhanahu wa taala defal ko ko. Kon kooku buñ ne dañuy màggal bés bi nga xamante ni si la gane woon àdduna, jaadu na fañ koy màggale di ko fàttali ko, di def gàmm foofu ngir yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëpp dem fa. Moo tax mu ne woon suñu diine, suñu tariixa, suñu métier, suñu daayira, waaye itam suñu yoonu Tiwaawan ngir fàttali ko juddu Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndax moo ñu gën ñun ñëpp. Keroog bii mu ne maa leen gën, Seydina Omar radiyallahu anhu dana ko lii sa xalaatu bopp la wala Yàlla moo ko wax? Mu ne ko Yàlla moo ko wax: annabiyu awlaa bil muminina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum wa ulul arhami baaduhum awlaa bi baadin fi kitaabillahi, ba aaya ba jeex si suratul Ahzab. Tubaab bi di ko woowee les coalisés, muy saar ba nga xamante ni histoire yu bëri Yàlla suñu borom subhanahu wa taala nettal na ko si, rawatina diggante yonent sallallahu alayhi wasallam ak ay soxnaam, diggante yonent sallallahu alayhi wasallam ak naafeqe yi, digganteem ak ñi nga xamante ni gëm nañ ko. Mu wax ne bés boobu nañ koy bàyyi xel. Keroog bi aaya bi wàccee, Seydina Omar radiyallahu anhu ne yonent sallallahu alayhi wasallam, comme Yàlla moo ko wax, bés ni ki tey yaa ma gënal sama yaay, yaa ma gënal sama baay, yaa ma gënal samay soxna, yaa ma gënal samay doom, yaa ma gënal sama jëmm. Sëñ Babacar Sy radiyallahu anhu nee na bés boobu ñuy fàttali ko gane àdduna Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nañ koy bàyyi xel. Fi may jeexale si Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu, ndax mag ñi waxtaane seen ay xar baax baax na, waxtaane seen ay jaar-jaar baax na, waaye di waxtaane seen ay ndénkaane moom moo leen ëppaloon solo. Moo tax ñu doon wax di bind pour di fi bàyyi ëllëg génération future yi di ñëw mën a bàyyi xel li nga xamante moom lañ fi bàyyi, ñu mën si teg seen tànk. Li mu dénkaane yii la, muy 13 mbir. Jàppal, sëñ Babacar Sy nee na mbay radiyallahu taala anhu, say wayjur fonkal. Say wayjur fonkal. Balaa ngay wax ma Sàmba wala ma Demba, say wayjur d'abord.
Sa parents yi d'abord.
Say parents, parce que si ñoom la Yàlla namme nga gane si àdduna. Kon sëñ Babacar Sy radiyallahu anhu, la Yàlla wax rek moom la ñu fàttaliwaat: wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsaanan. Sëñ Babacar Sy tekkil ñu ko, aaya laa la wax de, mu ne say wayjur fonkal. Beneen bi mu ne say rongañ fompal, fompal. Boo amee lu la metti, duggal sa néeg, jooy ko fa, fompa ko, kenn bañ la xamal dara, ndax lépp àdduna sutura la. Tey mën naa ñëw am lu ma naqari di ko wax Mamadou Mbaye Garmi, fekk na fanaanoo na loo xamante ni mënuma ko nettali te moo ma gën a metti le, waaye muñ na ko. Kon sëñ Babacar Sy radiyallahu anhu nee na nañuy muñ suñuy rangoñ, ñu koy fomp, kenn bañ ñu xamal dara, ndax loo diis borom bi subhanahu wa taala rek, Yàlla dina ko faj. Te Yàlla nee na man maa leen gën a jege seen buumu xol, lu leen neex xam naa ko, lu leen naqari itam xam naa ko, man Yàlla mi leen sàkk. Sëñ Babacar Sy radiyallahu anhu nee na say rangoñ fompal, parce que tey loo metti le metti le, tey macha Allah ñu ngi toog, sant Yàlla, wér ak talak fekkee jàmm moo tax ñu man li. Pendant temps bi ñu toog fii, am na ñoo xam ne ñoo ñu gën a ragal Yàlla, ñoo ñu gën a jege Yàlla, ñoo ñu gën a gëm Yàlla. Yaa ngi dégg, tey jii nii Yàlla teg na leen la nga xamante nii tey mënuñu sax xëy na yëkkati benn tànk. Kon Yàlla la soob muy defal ni ko neex. Moo tax sëñ Babacar Sy teg si ne sa wërsëg xaaral, wërsëg bul ko yàkkamti, bu mu la tax a sàcc, Bu mu la tax loo wax loo xamul, bu mu la tax a saalit.
Bu mu la tax a leb.
Waaw, bu mu la tax a leb. Doon na wax ne sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu, Gor du jàpp bàyyi ab nawlem, du tiit ba fen, du ñàkk ba sàcc.
Du ko am nu ko moom de.
Sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu nee na gor du jàpp bàyyi, du tiit ba fen, du ñàkk ba sàcc, du jàpp bàyyi ab nawlem.
Ci Sëñ Boubacar.
Waaw, sëñ Boubacar Sy
radiyallahu taala anhu.
Muy ñett.
Kon sa wërsëg nee na xaaral. Xaar bi nag waxuñu nga toog croiser les bras, mais demal nga wuti.
Bu ko yàkkamti daal.
Moo waxoon ne sabab lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu yee. Kenn du borom bone kaare bi.
Wallaahi.
Radiyallahu taala anhu. Bàyyu Serigne Mansour borom daara yi, bàyyu Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum radiyallahu taala anhu, bàyyu Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin, bàyyu Seydi Jamil mi si Fass nga xam ne moo ko fi dëjoon ne ko toog fi, bàyyu soxna Aminta Si ak Zeynabu Si, bàyyu sëñ Pape Malick Si Thiat. Yàlla yàlla yokk seen leer te taas seen barke.
Amiin yaa rabbal alamin.
Mu ne lu dul sa njariñ rombal. Xanaa ndaw ñi lay waxal. Lu dul sa njariñ rombal. Fu ñuy bolote, fu ñuy mariage, fu ñuy carte, yokku la dara. Dañu wax léegi ñu ne ku yokkul yaa wàññi.
yaa
Te am na foo xam ne boo fa toogee, boo fa yokkuwul rek yaa ngi wàññeeku.
Yaa wàññi sa bopp.
Te temps bés bu la romb nee na la au revoir ba yowmal qiyam.
Yuusu waay na ko.
Dootul ñëwaat. Bés bu la xës Raw boobu la bés dem na.
raw.
Yaa ngi dégg. Kon sëñ Babacar Sy radiyallahu anhu nee na lu dul sa njariñ rombal. Beneen bi mu ne yàlla buur bi santal.
Juróom.
Mooy li ma doon wax léegi. Nee na yàlla buur bi santal, ndax bés bu ne yàlla defal la xéewal nga xam jar na nga koy sant. Même boo xëyoon gisoo loo lekk, yàlla bàyyi na la sa ruux.
Dëgg la.
Yaa ngi nooyi. Bu doon da nga nekkoon si lu baax, lu baax loolu mën nga ko continuer. Bu dee da nga nekkoon si sofaan, yàlla utal na la session de rattrapage.
Absolument.
Foo rattrapé woo. Beneen bi mu ne kii lay tooñ baalal.
Ku lay?
Ki lay Baalal.
Ki lay tooñ baalal.
Nañuy baalante, ndax ñun ñëpp bëgg nañ yàlla baal ñu. Du dëgg? Yàlla nag nee na bu ñu bëggee mu baal ñu, nañuy baalante ñun suñu biir. Ndax yowmal qiyaam ñuy wax ne duñ am problème ak yàlla si waxin, mais li ma la àq bi ma la amel, bi coro amel biisu, biisu amel ko gar mi, ñun suñu biir ñooy tardalante. Mais bu ñu baalantee rek, yàlla subhaanahu wa taala def la. Rakkam ju baax ja, Sëriñ Abdul Aziz Sy Dabakh radiyallahu taala anhu, doon na ñaan mu ne yàlla nañ dem ba yowmal qiyaam, yàlla xool ñu nañ ñun ñëpp nañu dem leen àjjana non lieu.
Wallaay wallaay.
Dara xewul, dem leen.
Alhamdulilah.
Yàlla nañu ko yàlla defal.
Amiin.
Moom Dabakh dañaanoon na ko radiyallahu taala anhu.
Amiin amiin.
Waaye nee na sa xarit jàppal, Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu. Nit nag dina am xaritam, nit di si dox, yow kii dégg nga li mu la waxal, waaye dégg nga kii li mu def, waaye kii dégg nga ba dox seen ay diggante tas leen. Kooku nag yàlla rëbb na ko. Képp kuy tas ay diggante yaa ngi yee fitna, te képp kuy yee fitna borom bi subhanahu wa taala rëbb na la. Moo tax nee na sa xarit jàppal. Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu, suñu maam moo wax, borom bone kaare bi, nee na saa yoo yeewoo santal yàlla. Loolu ñëwoon nañ si. Soo xëyee wutal. Xanaa kon li ma la wax sa wërsëg xaaral, nee na la wuti ji ko. Boo paree nag xaar borom bi subhanahu wa taala. Mu ne saa yoo xëyee santal, soo xëyee, saa yoo yeewoo santal, soo xëyee wutal. Fi ngay teg sa tànk xoolal.
Fi ngay teg sa tànk.
Nee na fi ngay teg sa tànk xoolal. Mag ma dafa ànd ak doom ja mbay di dox, jékki-jékki xale baa ngi si ginnaaw, yooyu jur bi gëstu ko ne ko xoolal fi ngay teg say tànk de. Mu ne ko papa, man say tànk rek laa topp.
Ndeysaan.
Ko xoolal fi ngay dox, mu ne ko man say tànk rek laay topp de. Maanaam li nga def laay def, li nga wax laay wax, li nga jëf laay jëf. Kon liñ siy déggee mooy parents yi, kilifa yi, mag ñi nañuy xool fi ñuy teg seen tànk, ndax xale yi ñoom la ñuy xool.
Looy def na nga ko seetaan.
Li ñuy wax naan naar bu ndaw lu mu def sa gàdd ga la ko dégg.
Dëgg la.
Bari na ñoo xamante ni tey ñu ngi leen di joxoñ baaraam si waxin, nañ ma jéggal, mais la ñuy def lépp si mag lañ ko gisee.
Dëgg la.
Boo demee sax mag mu dëkk sa kër ga, nañ ma jéggal, amaana sax ka leen jur la. Moo tax looy def rek si kanamu xale yi, xamal lan la ak loo fa wax ak neen na wér. Ok, nee na sa xol fóotal, nañu laabal xol yi, fóot ko.
Tàppe ko.
Tàppe ko ni ko rakkam ju baax ja doon waxee, sëñ Abdou Aziz Sy Dabakh radiyallahu anhu, bàyyi sëriñ Maodo Sy, bàyyi Njool Fuuta turandoom ba.
Wallaay wallaay.
Doon na wax mu ne sa xol fóotal, yéeneel ñëpp jàmm. Sëñ Abdoulaye radiyallahu anhu, mbokkam mu baax ma, doon na wax ne yéeneel ñëpp jàmm.
Dëgg la waay.
Boo yéenee nit ñi jàmm, ñu am jàmm, nga am jàmm. Boo leen yéenewul jàmm, ñoom ñu am jàmm, yow doo am jàmm.
Loolu de metti na.
Wallaay wallaay.
Kon yéene leen jàmm. Boo leen yéenee jàmm, ah, ñoo bokk maam di maam ma xaram moo leen meññ.
Billaay wallaay. Dëgg la.
Du dëgg?
Dëgg la.
Sëñ Abdou Dabakh radiyallahu anhu, Tuubaa Tiwaawan yëpp benn la. Dem na sang jiit li xaamal sang bi, sang bi jiite ko.
Jiite ko.
Benn la. Beneen bi mu ne sa làmmeñ ubal.
Noppi.
Sa làmmeñ ubal. Benn moo si des. Nee nañ cër yëpp saa yu ñu xëyee dañ naan làmmeñ yeewooti nañ, dimbali ñu. Bu ñu duggee rek yow la.
Moom de lu ne moo koy wax.
Làmmeñ, làmmeñ mooy wax ba dugal nit ki.
Wallahi wallahi.
Léeg-léeg ma wax ko ñu kii, nañ ma jéggal, dañuy waxtaan rek. Nee naa man waxuma amul de, waaye néew na ñu ne kii manul wax, dafa dem lu bu dem kaso.
Waaw, wax nga dëgg de.
Waxuma amul.
Waaw.
Waaye néew na ñu koy gis de.
Dëgg la.
Làmmeñ rek.
Dëgg la.
Làmmeñ moo tax cër yëpp bu ñu yeewoo dañ naan doomu aadama yi dañ cër yëpp dañ naan làmmeñ.
Dimbaleetuñu rek, yeewooti nañ rek, dimbaleetuñu rek.
Tiis wala.
Del wax jàmm rek ndax ñun ñu mën a am jàmm. Ba na nit lu ko dal si sofaan, làmmiñam ak ko yóbbee.
Dëgg la.
Du dëgg? Moo tax mu ne sa làmmiñ ubal, say mettit muñal. Serigne Babacar Sy radiyallahu Nee na say mettit
Rabbi Yàlla salaam.
muñal.
Muñal, ndax loo mettile mettile mettile, am ku la mettile, ku la gën a mettile fu. Moo tax ñuy wax naan bul xool ñii la féete kaw, xoolal toujours yow ñii nga féete kaw, ndax koo gis am na ñi nga xamante ni ñoo tane. Loolu lépp nag boo ko tënkee, benn baat rek mën na yóbbu yooyu yëpp, muy màndu. Boo màndoo, yii yëpp dugg na si yow.
Tey.
Màndu.
Yëpp.
Màndul rek, xoolal li ma la wax. Boo màndoo di nga fonk say wayjur, say rangoñ di nga ko fonk, sa wërsëg di nga ko xaar. Du dëgg? Lu dul sa njariñ di nga ko romb. Di nga sant Yàlla, ku la tooñ di nga ko baal, sa xarit di nga ko jàpp. Soo yoowee sant Yàlla, soo xëyee wuti fi ngay teg sa tànk di nga ko xool, sa xol di nga ko fóot, sa làmmiñ di nga ko ub, say mettit di nga ko muñ.
Macha Allah.
Yàlla ñu ko Yàlla defal. Moo tax si mànduteem nee nañ am na bés mu génn kër soxna sa war a dem beneen kër soxna. Moom Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu fàtte na ne fàtte na torsam ba sa néeg ba, waaye oññakuwul, gestuwul. Dana nañ ko ko jottali, ndax bu gestoo delluwaat rek jëli lampe ba tooñ, te bëggul tooñ, ndax mànduteem borom bona kaare bi radiyallahu taala anhu. Yal na Yàlla yokk leeram te taas na si barkeem. Te lii nay am nañuy waxtaane mag ñi.
Loolu laa foofu laa bëggoon ñëw ndax
Waxtaane nañ ci Serigne Fallou radiyallahu anhu keroog ci Kazu Rajab.
Wallahi.
Tey Serigne Babacar Sy borom bone kaare bi moo xew, moo xewle, ndax 25 mars wax naa ko laata ngay ñëw, fu ñu ko waxee si àdduna rek faaw xel yëpp dem si ki nga xamante moom moo di borom bone kaare bi.
Mais Oustaz, comme fi mu toll nii dañuy waxtaanee toujours naan Sénégal xale yi dañuy perte ay valeur léegi, xamatuñu fan la ñuy teg seen tànk, xamatuñu ñoom la kan. Waxtaanee mag yi, je pense que c'est tellement important, ndax parfois nit dina def dara nga ñëw di ko xas, fekk xamul, dafa ñàkk repère. Peut-être ay waajuram wala waa këram waxuñu ko dara, dem na école, dégluwul peut-être maître bi, donc repère lay manqué ba nga xamante ne moom day dox nii rek di dem, di vivre au jour le jour, du am objectif, du am ay garde-fou yoo xamante ne ñoom ñoo koy maintenir ba mu ne par exemple man du ma jël yëfu jàmbur, damay maanu ci ay waxu jàmbur, du ma xëccoo kenn, damay respecter sama ay waajur. Am na ñoo xam ne dañu xamul ni loolu existé na, loolu war nañu ko def. Donc c'est très très important tey indi mag ñi, c'est vrai, wax ñoom la kan, mais aussi surtout conseil yi nga xamante ne dañ ko daan joxe, ndax yaakaar naa ni yoon bi ñu teg noonu, muy seen taalibe wala nga ñàkk nekk seen taalibe, kenn mënu ci tegu ba am mujjee am lu bon.
Li mu am nii, li fi waxtaane tey ak ndénkaane yi mu fi joxe yëpp, moom Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu, ñun ñëpp dégg nañ ko ak ñi ñuy seetaan. Mel na ni jamono ji la ko wax.
Tey lañ ko gën a soxla.
Parce que yi mu wax nii, Ndénkaane yii yëpp dañ ko soxla si jamono ji.
Dafa am wax yoo xam ne day rester toujours actuel.
Léegi nag li ma wax sànq lépp da ko teg si mandu. Mandu googu nag dafa am lu mu ko defaloon, te xale bu nekk bëgg nga boo nekkee mag am loolu. Muy ko la gis fonk la, jox la cër, teg la sa place. Ndax tey tax na mu doon xalifa way juram sëñ Seydil Hadji Malick radiyallahu anhu, tax na mu doon xalifa ki nga xamante ne Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu. Moom moo ko wax, nee na bu ma doonoon doomu kaañ sax du ma tee doon xalifa Maodo, du ma tee doon xalifa Cheikh mi ma doyloo. Kaañ nee nañ benn waay la bu daan dogale waate fii si àllu Thiès bi, ñu ne àllu kaañ fa la ne woon, ku fa jaar mu dogale la. Nee na moom bu ko kaañ juróon sax du ko tee doon xalifa Maodo, du ko tee doon xalifa Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu anhuma wala anhum, ma nga xam ne ma nga safaas tëdd mi ko doyloo. Loolu loo siy déggee mooy am na jikko yi nga xamante ni ku nekk da nga ko soxla pour atteindre la nga xamante ni moom moo di sa objectif. La preuve, il faut ñu delluwaat si démb, andiwaat yar bi, andiwaat xam-xam bi, andiwaat mandute bi, andiwaat li nga xam moom moo di jub ak mbaax. Xam nga lu waral loolu? Liñ génn barka démb, coow li ñu jund fan yi passé, ku ko fay wala ñu ko fay? Kilifa diine yi. Kilifa diine yi. Lan moo tax loolu ñu amoon ñu am ko? Parce que ku mel ni ki ñuy waxtaane, Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu, te c'est pas une première, ndax seen jamono 39 45 ku nekk dégg na ko ak la mu sa def sa ay kéemtaan. Lu ko mayoon mandute, lu ko mayoon bëgg lu baax, lu ko mayoon jub, lu ko mayoon nangu kilifteef, fa ko way juram tegoon mu toog fa, la mu ko doon sant mu koy def, la mu ko doon tere mu koy bàyyi, parce que xam na ne loolu rek moom moo ko mën a may li nga xamante ni moom moo di si waxin quintessence, muy la nga xamante ni ñëpp naan gongo.
Parce que tey boo ne Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu, ñëpp ne gongo. Sa doxin ba, sa doxalin ba.
Am Unanimité.
Waaw, à l'unanimité. Tey jii nii par exemple, tey xale yi soxla nañ loolu. Lii ñu ko mën a may nag mooy ñu delluwaat suñu ay valeur, xam ñun ñooy ñan. Mais tey jii nii boo amee sa doom boo xëyee tànk la bonjour maman, bonjour papa, Pour moom doo kontaan.
Kontaan. Wallaay, wallaay.
Bu ñëwee ne la salaamualeykum, nga ne ko man du ma naar de, dimbali ma, déedéet. Te pourtant salaamualeykum mooy suñu nuyoo en tant que musulman, yéene na la jàmm, donte la làkk bu nekk suñu borom subhanahu wa taala moom moo ko fi wàccee. Mais réew mu nekk ak ay réalité am, réew mu nekk ak ay valeur am. Ñun nag suñuy réalité mag ñii la, suñuy valeur
Te mag ñooñu, oustaz, moom moo bàyyi
Sénégal rek moo am particularité bi si kaw suuf.
Wallahi, wallahi.
Waaye bàyyi nañ fi loo xam ne comme ni ko Coro di waaj a waxee, lu mu tàng tàng, lu mu métti métti, bu kilifa diine yi jógee wax, léppay sedd, ñëpp bàyyi lépp.
Keneen amu
Wax chaque jour mooy buñ leen gërëmeewul dara, ñu sante leen cohésion sociale bi ñu am. Parce que quoi qu'on puisse dire, Sénégal lu mu metti metti, ñun ñëpp lan la ñuy dalalee suñu xel? Réew mi day saxaar rek waaye du tàkk, parce que mag ñu baax ñi ñaan nañ ko fi. Lan la ñuy dalalee suñu xel? Réew mi ku ko bëgg a taal, ci sa kaw lay tàkk. Loolu ñun teguñu ko fenn fudul ci liggéey bi nga xamante ne moom la fi Seydi Hadj Malick Sy bàyyi, moom la fi Serigne Touba bàyyi, moom la fi Baye Niass bàyyi, moom la fi Almahdi yu bàyyi, moom la fi waa Canaba bàyyi. En fait, ñun suñu cohésion sociale mooy toutes les religions révélées, moo xam christianisme, moo xam musulman, dañu am taxawaay bu am solo ci société bi. Man bu loolu jàllee, leneen li nga xamante ne moom laa seetlu jamono bi mooy, même si on le dit pas souvent, de plus en plus ndaw ñi dañu gën a am farata ci diine, et c'est important. Loolu xëj na sëriñ yu mel ni sëriñ Babacar Sy bokk nañ ci li tax tey ndaw ñi bëgg di gëstu. Tey amul tey ci réseaux sociaux yi fenn fooy dugg te doo gis xale yi, et puis tout âge confondu, même bu dee benn photo ñu dugal ko, bind dara ci Serigne Babacar Sy, moo lay wan ni ku ci nekk ci ñoom yaa ngi fexe gëstu, yaa ngi fexe xam. Ñoom bi ñu demee itamit bàyyi ñu ak ay sëriñ yoo xamante ne xëj na mën nañ wax ci saayir ne ñun mën nañ jamononte ak ñoom. Bu ñu waxee Serigne Saliou, boo waxee Serigne Pape Malick Sy, boo waxee Serigne Moustapha Sy ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ne tey dafa tax jeunes yi ñu ngi bëgg di gëstu ci diine, di xam seen diine ak mu néew ak mu bëri. Et pour moi, c'est tellement important ba nga xam ne lu ñu war di waxtaanee la, mais lu ñu war gën a gën a gën a pousser ndaw ñi, gën leen ci jàppale. Te ay ustaas yu fashion yu mel ni ñoom Oustaz Assane dañ ciy baax, dañ ñu ciy gën a jàppale parce que da nga ciy gis sa bopp.
En tout cas, li may wax rek, joxal jox bisu kàddu gi, mooy que ne nañu bàyyi xel aussi que ne mag ñi ñuy waxtaane, jamono ba ñuy dund, daanaka sax booy xool ñun âge bi ñu amoon, ñoom amuñu ko woon. Mais dañu xamoon seen gëdd, xamoon ñooy ñan, xam ëllëg lan moo leen di xaar. Maanaam koo siy waxtaanee du 80 ans la amoon jamono boobu.
Waaw oustaz, loolu nag est-ce que du mayu yàlla tam?
Déedéet.
Quelque part.
Principe la ak bëgg-bëgg. Tey jii nii nit ku nekk la nga bëgg rek moom la la borom bi subhanahu wa taala di defal. Tey jii nii ku xëy jaar fii, la nga bëgg, la ngay wuti rek moom la yàlla di defal. Nit ki da ngay am conviction, am principe, am bëgg. Yàlla mi doon maye moo fi nekk ba tey. Ay doomu aadama lay sàkk ba tey ñuy wàcc si kaw suuf. Kon nit ñoo war a seetaat li nga xamante moo di seen taxawaay. Kon sëñ Babacar Sy mu ngi noonu. Sëñ Cheikh Al Maktoum radiallahu anhu nag waxoon na ne abuna Abu Bakrin wa in kaana fi l qabri radina bihi cheykhan ila axiri dahri. Nee na suñu baay mooy Serigne Babacar Sy, suñu wasila mooy Serigne Babacar Sy, suñu sëriñ mooy Serigne Babacar Sy, donte la tey mu ngi si biir suuf. Ñu ne ko loo si teg? Mu ne radina bihi cheykhan, doyloo nañ ko kilifa, doyloo nañ ko njiit, doyloo nañ ko sëriñ ila axiri dëhri, ba ker yàlla di wal li nga xam ne malaaka mi di wal bufta ba. Kon loolu loo si déggee itam mooy sëñ Cheikh Al Maktoum radiallahu anhu ak njaboot yëpp dañu tënku woon si li nga xam ne moo di gannaaw kilifteef. Mooy li Coro wax sànq, il faut kilifa yi fi nekk ñu nangul leen li nga xam ne moom la leen borom bi subhanahu wa taala defal, ndax tamit yàlla mooy joxe cër yi. Ku doon sëdd sa bopp doo ñàkk, waaye yàllaay joxe li yàlla joxe.
Alaaji Malick, loolu nga teg ci suuf noonu mun naa jug wala mun ta jug? Bul jeexal, xaaral lii jug, lii neex na de, xaaral tuuti mu jug. Tey moom xam naa ne wax plateau bi yëpp dañ may fay ndax ñoom ñëpp a daanu, waaye ma ciy nuyu bu baax suñu papa jooju nga xam ne daf ñu fonk, muy sëñ Maodo ak maman Oumou. Ñoom moom vraiment dañ ñu njaboote rek te yàlla tax. Donc xam naa ne Tijaan yi seetaan yëpp tey kontaan nañ, ñoom Zahra ak ñëpp ci biir.
Message yi ñu jot rek bari na, ñëpp bëgg nañ. Waaye ñu ngi ndokkeel ñëpp.
Mamadou Ndiaye de mu ngi daanu leer moom.
Waaw, Mamadou Ndiaye moom day daanu leer.
Ndokkeel bu baax xalifa bi.
Tey gàtt gàtt 5000 am dinaa ko lekk.
Ñu ndokkeel ñëpp, ziar ñëpp, ñaanal ñëpp jàmm si bés bi. Waaye itam ziar si bu baax xalifa bi, Serigne Babacar Sy Mansour, ndax turandoom la, way jur ma ba pare ñu tuddee ko alxalifa.
Fa tabarakallahu macha allah, ñaanal ko gudd fan ak wér si barke bés bi, barke turandoom, barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ziyaar bu baax fa tabarakallahu njabootu Seydil Hadji Malick gi yëpp, ku lim juum, radiyallahu taala anhu. Waaye itam ziyaar bu baax mbokku jullit yëpp, biisu Sénégal nii rek la. Ziyaar si wax nga ko léegi Aziz Ale Ndiaye ak way juram Baye Ale ak rakkam Baye Ndiaye, ñoom ñëpp ak njabootu Serigne Babacar Sy gi yëpp radiyallahu anhu, ak soppeem yëpp fa tabarakallahu macha allah, ak taalibe yëpp, ndax ñëpp bëgg nañ. Message yëpp.
Jërëjëf oustaz, ñëpp kontaan nañu, waaye ci plateau bi la commencé. Waa ma ngay daanu moom.
si kanam nag Si kanam dañ koy àggalee fële Yoof, ca côté mairie bu njëkk ba, mairie bu njëkk bi fi mu ne woon ci Brioche Dorée bu njëkk bi, ñu baal ma ci publicité bi. Bu ñu jullee tàkkusaan rek fa lañ koy yeggalee ak gaa yi foofu, gën ko yaatal mu gën a yaatu ak sëñ Baba, ñoom Adama Ndiir, ñoom Serigne Bay, ñoom Pape Makor bi, ñoom ñëpp, ñoom turum, bàyyiwuñ kenn. Yal na yàlla fay ñëpp daal. Sénégal daal mu ngi nii, waaye nag dama koy may garmi. Sama maam bi jur sama yaay, yaa Awa Cooy, mu nga sa kër ga. Maam Awa moom gëmul ku dul Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu. Boo waxee mu ne ma en fekkewu leen ko, ndax ñoo laaj ñun ñuy fekke, ñoo xam Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu. Maa ngi ko koy may gudd fan
rek. Oustaz di la wax ne ñu ndokkel ci rek ajatu Kalambay.
Borom waañ wi.
Borom waañ wi nga xam ne moom la ñu bàyyee waañ wi te kenn dëñëwul.
Déedéet.
Ñun ñaa ngay lekk ba suur, di naan ba màndi, tubaarkàlla ci barki sëñ Babacar. Moom itam ñu ndokkeel ko lu baree bari. Te xam nga ku mel ne tamit ajutu Adam Diène, noonu la ñu tegloowee. Moom la le 23 la génn àddina ci mois de mars. Bassirou Diagne le 25. Ñoom tam sëñ Babacar rek lañ foog. Dafa am ñoo xam ne ñii buñ la waxee sëñ Babacar demal tëddi.
Wallaahi.
Buñ la ko waatee rek ne bu bés bi jotee nangam bii dina xew ci barke sëñ Babacar.
Demal tëddi.
Wàññikul, demal tëddi. Te xam ne bu su waxtu wa jotee loolu mu ala kulli haal da nga koy gis. Ku mel ne aju ay da njong ci la bokk.
Sama yaay.
Ku mel ne le député maire dañ jañ Bambilor. Bu ne lay sëñ Babacar pare na, demal demal toog, xamal na yow sa loolu sotti. Dafa am ñoo xam ne sëñ Babacar dañ ko fonk. Waaw, macha allah. Kon daal oustaz, tey addina yëpp nga daaneel tey. Addina yëpp. Sama benn jigéen mu ne aju Jóob Jóob nee na ma daanu naa Modou Mbaye Garmi. Xam naa sax dina la jox dara may indil la, ndax moom nit def katu lu baax la.
Macha allah.
Waaw, buñ paree ñu ànd rek.
Waaw, incha allah. Waaw, loolu kay moom benn convoi toppante. Mën naa ne mbay.
Tonton Garmi.
Soppem ba bëgg na de. El Hadj Bassirou Diagne fa mu tëdd.
Lool kenn du moom. Jooru ko du borom benn ma Matari Mbay Diagne kenn du moom. Borom manto bu rafet ba ak taar ba. Moom la yóbbu yomal xiyam ak baax gaag yiw ga. Ci kanam tuuti dinañ ci tàbbi.
Nañ ci tàbbi nii tonton Garmi.
Kon kay mbay na biir rek.
Gi na egg rek fi mu toll nii, buñ ko yàq.
Na biir mbay.
Basiiru Jaañ Marème Diop, yal na suuf oyof ci koom kor Faat Jaañ Basiiru Baay Jaalo Jaañ doo ñoom te duñu yow. Grand Serigne de Dakar dem na, chef supérieur ba dem na de la collectivité Lébu. Alaaji Basiiru Jaañ Marème Diop, grand serigne de Dakar, boo tëddee nelawal sa ginnaaw bandam.
Marème Diop Matar ko jur ak Ëmad Jaañ Baay Ngañ, mook Basiru ñoo bokk ndey ak baay. Wolof Sénégal gépp, dëj bi dëju Sénégal la. Ñun askan lanu, waaye moomunu dëj bi, ndax ki fi tëdd ku wéet rek defe ni yaay borom.
Baay Papa Jaañ muutu baayam ci jal bi, grand serigne de Dakar, chef supérieur de la collectivité Lébu. Yow waat nga ba wàcc salangu mbay daan baayu jaalo jas boyaay siini ma ndaw maay jaay ma ko duy jalande gay mi la gengaal doo ñoom te duñu yow.
Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Nu ngi yeesal cant ci Yàlla borom kantan gi te ànd ak yërmande. Nu ngi dellu julli ci sunub sang Muhammad ibn Abdullahi, sangub ñépp, sallallahu alayhi wa sallam. Bég lool boole ko cant ngir Yàlla mi nga xam ne moo dogal ci dogalam nu fekkee bés bu tedd bii di bésub xéewal ci Sénégal, di bésub xéewal ci Ndakaaru gii, waaye itam di bésub xéewal boo xam ne li fi nar a rot ci yiw, Yàlla na ëmb àdduna ba jàmm am fi.
Maam joom dégg na sëriñ Ndakaaru, Tey ma wax la loo bokk ak Abdou Xaadar Gay. Demba Gay Birama lañu jox seen maam coow ndooyu sumbel jeen mu am ca Baay Naar Gay, Baay Waawa Gay Mbaas, Baay Naar Gay, Baay Wale Gay Mbaas, Baay Naar Gay, Baay Madun Gay Mbaas, Baay Naar Gay, Baay Baamar Gay Mbaas, Baay Yuusu Baamar Gay Mbaas, Ndey Jey Samba, Baay Naar Gay, Baay Yande Baan Gay Mbaas. Yéena bokk Demba Gay Birama, Sele Gay Birama, Birama Sambal kaati kaay ndeccu ndey jaxe ndeccu jigéenu Blaay Njoon bi jari joon néegi beeñ. Mariay Ndooy bandi ngoone sanu ma ceg jëw jas booy sanu ana booy sanu sanu yaay ma kodduy jalanda gay waangaal bi gireeni sappoog ngay doomi sapp sapp kooña yaay mbaaw ndooy doo ñoom ta duñu yow.
Àdduna ci boppam moo yëngutu, kenn ku nekk na jël ngi sawal. Tey boo ko dee seet tey sur le plan économique, àdduna ngi tiit. Waaye nag itam ñun ay jullit lañu, suñu bopp duñu koy jox Yàlla, yaakaar Yàlla, gëm Yàlla, tey topp Yàlla, tey ñaan Yàlla lii fi nekk ci àdduna ak li ne ci Afrique ak Sénégal, Yàlla képp ko mën a régler mu am kàntanu defar ko. Kon dellu ci gannaaw di ñaan Yàlla, Yàlla defar nu réew mi, defar Afrique, defar àdduna.
Mbengay sa maam du mbegey mbengay sa maam fekk mbenga ndeyam saar jaañ du mbegey mbengay ay Alaaji Mbay Binta Fay mi tëggoo ndandi jaraafi Alaaji Basiiru Jaañ Mareem Jóob ku la way ka beer yëngu booy ndooya gàtt ndooy yaay mbokkum kab beer ngocc ndooy ndeya bay njaay kenn du la laaj Koddu ndooy ndey njooro jaañ mi doon na alxuraan njooro koddu boroom njum njooro koddu boroom wasikaar ñooña naaru jaañey seenab jigéen naaru am na coqa joobi naaroog jor joobi naaru jor joobi naaru ndey ñaxana ñang ñaxana dem ndiireenam fa sama may ta ndiir ay ta dem njeeneenam fa Usmaan Jeen ak Jibrin Jeen baay laa jamat Lamin Jeen ilimaan ja dem na mbokk ndey baayam abbi jeen yaay Alaaji Mawda Si la ilimaani Ndakaaru way wandeelu nga yaxara ak wejji caw loolu nga bokk ak Seydina Limaamu Kumba Ndooy borom julli gi ci Yoof aji boo aji boo daay laa Yàlla neen doo ñoom te duñu yow.
Personnalité kese ngay gis buñ la wanee ay photoom ci ni muy waxee, ci ni muy toogee di expliquer. Ñu doon kilifa yoo xamante ne dañu am solo fii Sénégal, tonton Garmi, ndax Serigne Ndakaaru moom kenn mënul def dara Dakar te doo ko ci boole wala nga sóoraale ko mbaa nga tàggu ko. Ba pare woy yiñ teg ci ginnaaw daw na sama yaram torop, woyu cosaan dëggantaan.
Xam nga Bijou Ndiaye, place borom daf koy mat. Alaaji Bassirou Diagne dafa matoon place am. Soo ne ko jàkk xool ko personnalité bi, yow mi dundalul ak moom sax ci demam sax da nga koy gis. Ba pare lu mu am su taxawee ci rond point Cap-Vert ne man maay Sénégal, kenn du ko weddi.
Dëgg la.
Am na doom tudde ko, jox ko Moor Laay, ma nga xam ne Ablaye Thiaw Laay ko jël mu ñibbi kër maam Limaamu Laay. Am doom jox ko doomi Sëriñ Mansour Sidi Ajma, sëñ Babacar jur ko, Sidi Aj Malick di maamam. Am doom jox ko Xaadimu Rasul. Ñu mu am da ko séddale réew mi ci ñi nga xam ne ni ñoom la meññ. Ba pare itam kilifa goo xam ne gii mas nga ko ne jàkk rek da nga dafa am benn gëdd boo koy jox. Gëdd boobu daf ko incarné. Ba pare nag Yàlla di li ko Yàlla dénk mu bokk ak doomu aadama yi. Moom rek moom laa mës a dégg mu wàcc jóge voyage, wàcc aéroport bi, ñu tàlli ko micro bi, mu ne ku bëgg mooy ku bëgg ci al mu li ma yor fekk ma sama kër waay ma teral la waay. Indi naa lu bari.
Ndeysaan.
Dara taxul ma indi ko, jaam yi rek a tax ma indi ko. Lu ma sa yendu ci moom du fanaan ci moom. Kooku mooy Alaaji Bassirou Diagne. Dama ne tubaarkàlla dépasse bi da dépasse sax du ko fi denc. Soo waxee mu ne léegi Yàlla ñëw, sama yoon newul ci loolu. Kooku mooy Seydou, kooku mooy Alaaji Bassirou. Mu nekk nit ku yiw, nekk nit ku baax. Moo tax àdduna bi dañu war a ànd bokk ndey bokk baay. Xam nga ñaari grand sëriñ ñoo fi nekk. Kii Doudou Diop Moussé ko jur. Mook Doudou Diop Moussé ñoo bokk ndey ak baay, Maram Diop Maxtaar moo leen jur. Doudou Diop Moussé moo jur Ablaye Maxtaar, grand sëriñ de Dakar. Moom itam moo meññ Pape Diagne Bachir, grand sëriñ de Dakar. Te ñoo bokk seen menn maam. Kon dañu war a ñaan addina bi yëpp, ñëpp bokk ndey bokk baay, ndax tubaarkàlla ñoo xam ne ñii suñ dee waxtaan waxtaanu biir bu ëllëgee mën nañ laa génne ne may noonu waxtaan lu baax rek a ca war. Kon daal dëgg-dëgg Yàlla na nanu tàppe xol yi, ànd te juboo. Réew mi moo laaj loolu.
Mais daal dëgg-dëgg ñoom ñëpp ñoo bokk mel ni maam. Ma ndokkeel nag jaalo bu baax a baax, ndax nag sama jarbaat mu bëgg ma lool, teg ma ci place. Ndokkeel Fat Diagne Bachir, ndokkeel tamit ki nga xam ne kii mooy seen taaw bu jigéen di Ami Cheikh. Ñoom ñëpp ma ak ajuma ma ca Amérique, ak dëgg-dëgg Rose mi nga Mor laaj di ndokkeel daal famille bi yépp, di leen ñaanal jàmm. Ñàkk nañu daal baay bu baax, baay bu am valeur, baay bu riche, baay bu judd, baay boo xam ne bii ba keroog ñu wël boftu bi kenn dootu ko fàtte. Man nag daf ma bëggoon Amadou Mbaye Garmi.
Wal boftu bi.
Wal boftu bi, waaw, àdduna jeex tàkk.
Bés
ñu tàbbi ci bésu penc, kenn du ko fàtte.
Mais damay jàng su ma Garmi, yow lan la?
Man sama soppe la woon.
Yow da ngaa doon maire En même temps may ma jàmm de.
Sama soppe la woon ak Saydex. Wallaay wallaay. Fat Diagne Bachir dafa dem umra, ma ñëw ci kër gi. Ñu nekk ci ëtt bi, baie vitre bi moo ñu tàggale. Mu tri baie vitre bi ne ma kaay, ma ñëw, mu ne ma yow waroo reerandoo kenn, man yow laa war a reeral bët géew bu mag bi, kaay toog ni sama wet ñuy waxtaan. Ci la ñu fasantee kóllëre. Yàlla na yëg ca àjjana yu kawe.
Amiin.
Barke Seydou Boubacar.
Amiin.
En tout cas
Tonton Garmi, lu baax yàgg na fi, ay magu kilifa yàgg na fi. Li ngay def fàttaliku moom, man dama koo bëgg, ndax daf ñuy xamaleek suñu mag ñu baax ñi. Ñu jéem a tout le temps di roy ci ñoom, ndaxte du ñu jum benn yoon. C'est vrai que ouverture am na actuellement ci monde bi, mais bu ñu jëlee li ñu moom boole ko ouverture bi, dañuy gën a riche ñeneen ñi.
Man le rassembleur laa ko tuddee.
Le
Rassembleur. El Hadj Bassirou Diagne Mirame Diop. Yal na Yàlla yégal ko si aljana yi gën a kawe. Si barke sëriñam bi ñu doon waxtaane léegi, sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu. Maa ngi koy waxtaane kii, mu ne ma sëñ Babacar Sy rek la gëmoon.
Moom la gëm.
Radiyallahu anhu.
Moo tax waa kër ñoom yaxare dégg naa
ñi daanu leer.
Bu fa Garmi nee na bu fa daan jógee daawul jox kenn loxo.
ña ngay daanu reer ndax dañ leen a dugal ci sëñ Ababacar.
Bu daan jóge si sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu, daawul jox kenn loxo, directement këram.
Wallaay.
Boo waxee mu ne si sang bi laa jógee.
Ndeysaan.
Nekkoon ki nga xamante ni wax fa dëgg Yàlla, lébu yëpp jooy nañ ko. Ndax ni mu leen doon dajalee te daawul tën xam lu dara. Daawul tën xam lu kenn.
Te oustaz, doguma la, noonu la mooy nag Sidi Falilou de.
Radiyallahu anhu.
Su yaayam masaani togg laax bi, moo koy yenu yóbbu ko Sidi Sëriñ Fallou Mbacké.
Ndeysaan.
Moo tax am na yoo xam ne nañu tarbiyu mag ñi. Bu ñu bëggee ci ñaan yi, nañuy jox mag ñi seen cër, di leen tarbiyu. Ku leen tarbiyu doo am dara.
Dëgg la.
Ku leen joxul seen cër, dara doo ko am. Suñu kilifa yi nañ leen fonk, jox leen seen wàccuwaay. Yàlla leen teral.
Mooy dëgg.
Ay sëtam de bi mu làkkoo la ñu commencé di wax.
Wallaay wallaay.
Naan ci lañ xam banque.
Billaahi.
Daay di toog du ñu am xaalis.
Billaahi.
Parce que lu ñu mas a bëgg rek, da ngay gis ku mel ni Yaxara day daw dem ci moom, tellement que dafa amoon amour ci njabootam. Man suñu borom dogal na xëj na ay sëtam yu bëri sama ay xarit lañ, parce que dama maaseek ñoom. Tata Rose Diagne par exemple, sama yaay, dama doon gis taxawaay bi mu am ñu xam ne El Hadj Bassirou Ba, El Hadj Bassirou Diagne mooy sa papa, nga dem sëyi kër Serigne Mor Laye, mais nga am benn yar bi ak benn dal bi, mu wóor la ni kii dara feesul bëtam, nga xam ni jaar na xëj na ci éducation bi mu war a jaar. Donc teg nañ ko ci, mu teg ci njabootam, ñoom ñëpp am dal, am yiiw. Mennum Yaxara moo ci rakkaaju. Chaque jour ma ne ko da ngaa juux ci famille bi. Mais da ngay xam mbaax gi ne ci ñoom ak am taalibe bi nekk ci ñoom, et c'est important.
Juste bisu ma jeexal, dama doon def benn témoignage rek. Kooru daaw gi dama toog. Yàlla nañ fekke bu ren bi te war ko si jàmm. Yàlla nangul ñu ko si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Amu ànd ak xéewal ak sutura ak teranga yu bari si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mame Matar Gueye mu ngi may dégg bu Jamra. Ñu déggante téléphone, ñuy waxtaan, mu ne ma:
Ndeysaan.
Yow dénk dañ ma la dénk. Mame Matar Gueye mooy wax de.
Mame Makhtar Gueye.
Ma ne ko mu ne ma Alaaji Bassirou Diagne, yàlla na ko Yàlla yërëm, daf ma mos a woo ba ma ñëw. Toog, mu ne ma: xam nga xale bii?
Waaw.
Ma ne ko xam naa ko ne mu ne ko kii suñu mbokk la.
Wallahi.
Ñoo bokk benn maam.
Dëgg la.
Lébu la, fierté la. Téye leen ko, ngeen jàpp ko.
Seet.
Te jàppale ko. Mame Makhtar Gueye mu ngi may dégg.
Waxama.
Mu nekk la nga xamante ni dafa fort si man lool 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 lool. Te loolu kilifa bu ko defee, am na lu bëri la nga xamante moom lay symboliser.
Wallahi.
Ndax ñoom seen maam jàngal mag ñi alquran moo leen fi andi woon. Bi lébu yu amee jaraaf, am day jiréew, am saltige, ñu ne d'accord, lii lépp état la, république la si waxin, am mën nañu gérer et tout ça, waaye léegi il faut mu am kuy jàngal nit ñi diine. Mais seen maam ñëw, ñu jox ko mag ñi mu leen di jàngal diine. Tuddee ko Serigne Dakar. Loolu moo law tey jii nii ba tey. Te bi mu ñëwee itam mu jéewul puso bi mu réer si ay loxoom. Yor na ko, téye flambeau bi, yëkk ko, yóbbu ko fa nga xamante ni fu kawe la. Bokk na si lii gënoo tax ñu fonk collectivité la bu Alaaji Bassirou Diagne Miram Diop. Maa ngi koy wax Alaaji Mamadou Mbaye Jam, ndax dignité am, waaye itam ndax personnalité am, waaye itam ndax li nga xamante ni moom moo di citoyenneté am. Ku bëggoon réewam la, ku fonkoon askanam la, waaye itam ku leen taxawu noonu la, jàppale leen, yiir leen. Te loolu rek itam la ñuy doole li nga doyee li nga xamante moom moo di kilifa. Moo tax li mu defal mag ñi, lii rek la mënoon a am. Ku daan yóbbul Sëriñ Fallou radiyallahu anhu la Di tarbiyu Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu. Mu dem njabootam nga téye leen, yëkkati leen sa kaw. Lii rek moo mën a fa doon sa fay. Te lii teeñ bi la. Nañ dem ba bés ba. Nañ xam ne tarbiyu mag ñi dafa nekk lu am solo. Kon Bijou, valeur yaa ngi nii, repère yaa ngi nii. Bu ñu bëggee baax, bëgg yiw, bëgg tegu su Kuréel yow la neex.
Kuréel yow la neex. Kuréel yow la neex.
Waaye mbaax a ngi nii.
Fu ñuy sukkandiku moom ak yu baax moom ak ay valeur, ay principe ñàkkul Sénégal.
Mbaax a ngi nii, mbaax a ngi
Même boo gëstuwul, ñun dañ leen koy indil chaque jeudi, tegal leen ko tout le temps, fàttaliku benn mag. Donc foo bëgg a sukkandiku ci def lu baax rek ak am valeur ak sa ay principe ak looy àndandoo pour màgg convenablement, ñu ngi leen koy indil fii ci Yeewu Leen. Donc jàpp leen ci tarbiyu mag yi, ñun ñu ngi leen di tarbiyu magu plateau bi.
Baax na mbay, loolu foor na.
Su ko defee ñu mën a am lu baax. Émission bi day continuer toujours. Ñu kontaan trop ci tonton Garmi ak Oustaz Assane li ñu indil tey. Vraiment nit yi seen xol sedd na bu baax a baax a baax, ndax ñi ngi jotee message fu nekk fu mu toll nii. Ñu leen di remercier bu baax. Dañuy continuer cette fois-ci beneen fàttaliku ci beneen genre, muy style musical koo xamante ni moom it moom ñoom Youssou Ndour la, moom ñoom Omar Pène la, moom ñoom dem si yàlla si Thione Seck la, ñu nekk ak ay Baaba Maal, ñu nekk nit yoo xamante ne dañu marqué musique sénégalaise, mais yemul fii, musique mondiale sax dañu ko marqué, ndaxte ñoom li ñuy jooy tey naan suñu musique mënuñu ko exporter, ñoom bokkuñu ci. Seen style génnee nañ ko fu nekk, tourné nañ fu nekk ci àdduna bi, muy Ismaïla Lo nga xamante ne ay woyam ba léegi boo ko dégloo dafay continuer di gën di neex. Tey ex indi ko nar ko dugal la ba décortiquer ko, et ça nous fait plaisir parce que beneen mag la booy fàttali ko ex.
Exactement, Bijou, comme ni nga ko waxee rek, Ismaïla Lo, ci tënk rek, bu ñuy lim ci ñiy tourné tey ci Afrique wala Sénégal sax, ñi tax tey ñu naan tournée internationale wala tournée mondiale, boo limee, boo ci génnee mag ñi, jeex na, tournée amatul. Lu way neex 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 si sunu jamono gii, tournée déggatu leen ko. Ña fa newoon di tournée ñooy tournée ba tey. 40 ans ñiy tourné rek a doon tourné ba tey. Donc jàngat war naa taxaw foofu, war nañoo taxaw foofu def ci jàngat. Boo ci génnee Thione Seck, yal na ko Yàlla xare àjjana, Ismaïla Lo, Baaba Maal, Youssou Ndour. Boo ñëwee ci wàllu musique urbaine, nga ñëw par exemple PBS, Daara J, Daara J Family, ñan ñoo fi tourné? Ñoo ko sancoon, ñooy tourné ba tey. Donc foofu war nañ taxawaat ñu interroger suñu bopp, ndax li ñuy def qualité ngi ci, ndax li ñuy def bitim réew soxla na ko, wala ndax li ñuy def it mën nañ ko yóbbu sur le plan international. Donc lu ñu ambiance fii Sénégal rek, nañu sóoraale ni musique dafa war a jéggi te amul frontière. Wa Macky way nañu ko. Donc Ismaïla Lo mi nga xamee ni bokk na ci artistes yi nga xamee ni benn instrument bu ñuy wax harmonica, muy seul instrument bu judduwul Afrique. Yi des yëpp fi la juddoo, harmonica judduwu fi, moomuñu ko. Moo fexe ba andi ko, utiliser ko, intégrer ko suñu musique, parce que d'habitude si musique texane yi lañ ko doon dégg wala country musique da doon utiliser instrument boobu, muy instrument bu délicat. D'habitude dañ doon wax sax ñi nga xamante ne nii jouer instrument kii harmonica, seen wax day jafe, ndax li ñuy ëff seen ay corde vocale day dilaté. Donc d'habitude seen baat day naqari. Mais moom fexe na ba nga xamante ne il a pallié les deux ci wàllu liggéey, parce que boo andee harmonica tey, muy instrument boo xam ne dafa jaaxal nit. Ñun Sénégal ba léegi amul kenn kuy jël harmonica di ko utiliser ci musique, maintenant Ismaïla Lo ko def ba tey. Donc mu nekk instrument bi nga xamante ne cote la sur le plan international. Ñi nga xamante ne ñooy nit ñu weex ñi wala ñeneen musique yëpp, bu ñu dégloo musique am, bu ñu déggee harmonica bi rek, danañ ci mën a bokk.
Dañuy comprendre.
Dañuy comprendre benn. Donc
mais harmonica moom ñu ngi koy utiliser ci musique ba léegi, man gëj naa ko.
Waaw, mi ngi am soo demee ay
Au début, dans les clips yu yàgg yi nga doon gis nit yi taxaw jouer tuuti harmonica, way, après eggaliwaat, mais léegi c'est rarement que je vois ça.
Waaw, léegi parce que musique dafa évoluer ba yenn instruments yi xëy na utiliser duñ ko. Mais ba demee par exemple sur les musiques, tout ce qui est les musiques texanes wala country musique yooyu, ñu ngi am harmonica ba léegi.
Ah, xale bi xamul harmonica.
Harmonica.
Tolloowul ak génération am.
Waaw, harmonica.
Maa ngi leen di war harmonica léegi, yow ex yeggalil.
Te donc muy benn mbiib la rek, mais mbiib boo xam ni dafa bëri ay pax déjà. Léegi pax yooyu bu ci nekk at boo ko ëffee, son bi ciy génn. Donc déjà yow nga war a am vitesse, concentration, précision.
Ak force bi.
Waaw, ndax xëcc bi day jouer, ëff bi day jouer, ñaar yëpp day jouer.
Donc nag nga war ngay jàpp di bàyyi di xam exactement te li gën a graaw ci harmonica.
Waa kii Harmonica ngoog.
Harmonica ngoog. Donc pax yi ñuy gis ne mooy bunt yi ngelaw yiy jaar. Bunt bi ci nekk nag ak tonalité
Man compté naa 10 de loin nii.
Waaw. Léegi nga gis ne Waaw, nga gis ne
Màggatagul mu gis.
Bët yi baax na ba léegi.
Nga gis ne pour nga am do, foog nga am ay pax yoo boole pour mën a am son bi. Du son yu tegloo ñooy do ré mi fa comme ni nga koy defee, mais son bu ci nekk.
Dibi dibi rek. Kii defu ko ci Ismaïla Lo.
Dibi dibi rek, ah, dibi dibi rek, ah.
J'ai l'impression que joué na ci harmonica.
Waaw, am na am na ci Am na ci. Donc mu nekk instrument boo xamante ni tubaab yi doon nañ tukki di xool ba xam ndax nit ku ñuul mën na jouer instrument bi. Daf leen jaaxaloon parce que mooy li moom dafa wàlliyaan si yi des yëpp cosaanam Afrique la. Donc Ismaïla Lo fexe na ba jël ko andi ko Sénégal, jàng ko ba pare nag di ci jouer ci kanamu tubaab yi. Mu leen mu nekk lu yéeme. Bu loolu weesoo, muy beneen instrument bu muy yor, muy guitare ak harmonica. Xam nga ñaari jouer ñaari instruments yi en même temps.
Lu jafe la.
Ak a jafe.
Lu jafe la waaye.
Ak a jafe.
Seet te te te.
Parce que li ngay tëgg fii ak li ngay tëgg fii, li ngay ëf du bokk.
Du bokk.
Ndax ñaari son yi bokkuñu. C'est il faut être un génie pour nga mën a séparer sa ñaari xel. Mi ngi mel ni ngay def loxo bi def nii, beneen loxo bi def nii, nga def ko en même temps. Xam nga bii di def nii, bii Jeex na.
Bu yàggee mën nga lokk sa bopp sax.
Donc dafay difficile.
Mbaa sa souffle jeex.
Exactement. Donc concentration bi mu laaj ba poole si nag ñu ne déet waay nga way teg ci. Donc nga gis dafay jouer guitare, di def harmonica, di way. C'est un génie. Au-delà de ça, technique bi mu laaj pour nga mën a concentrer, am indépendance su sa gémmiñ li muy ëf, sa loxo li muy jouer, ak sa gémmiñ, sa làmmiñ li muy way, ak la nga nar a wax ci improvisation. Liggéey la boo xamante ne Ismaïla Lo, on le lui doit. Ndax au-delà de ça tamit sax, bu ñuy xool ci xeetu musique am, pour nga dugal ko ci musique mbalax dafay jafe. Ndax mbalax sabar la. Mais tey boo ko xoolee moom trouvé na juste milieu bi nga xamante ne mën na démarrer harmonica ci biir di ko ci dugal te musique bi du ko dénaturé. Loolu tamit beneen génie la laaj. Donc ñu dañ fi yor ay ndaanaan yoo xamante ne tey sur le plan national, international dañu liggéey. Ñu jël nag benn vidéo boo xamante ne clip bu yàgg la, boo xamante ne c'était ci benn chaîne de télévision bu ñu defoon benn plateau, ñu bëggoon ko baaxe Sénégalais yi ñu seetaan ko pour wane rek toujours l'artiste qu'il a été depuis les années 80. Def naa su ma juumalee vidéo bi 86 la, 1986, boo xamante ne c'était en France. Donc on peut regarder la vidéo, ñu dellu si rek gën a yaatal tuuti.
Ténoru musique sénégalaise bi, musique mondiale j'ai envie de dire, parce que turu Sénégal bu eggee fenn fii ci musique, ñoom ñii ñoo ko fa yóbbu. Donc maintenant jeunes yi, ils ont du pain sur la planche, ndaxte tout le temps dañuy wax ni que ñi doon tourner ñooy tourner ba léegi. C'est vrai que xale yi commencé nañu génn di exporter musique bi, mais ba léegi niveau bi mu eggoon bi fi ñoom Youssou Ndour nekkee doon génne musique bi, seen génération eggagul foofu. Peut-être aussi que woy actuellement ñi koy def dafa gën a yokk ci àdduna bi. Ku ci nekk sa dëkk am nga ñoo xamante ne ñoo la war a jouer. Moo tax tamit pour nga génn dem ci biir monde bi wane fa sa bopp ba ñu remarqué ne dafay méttee.
Exactement.
Te déjà Sénégal rek ñu fi musique kenn xamul nu mu toll. Donc imagine à l'échelle mondiale.
Dañu bari. Exactement. Mais nag boobu dañ fa war a taxaw waxtaanaat tuuti, parce que booy xool am na yenn musique yi dafay interpeller àdduna. Soo koy def tey, booy xool Nigérians yi ñu ngi tourner ak ñi nga xamante ne ñu ngi def musique yi wax ak ñëpp. Donc bu ñuy xool tey, xam naa ne mag ñi am na lu leen neex, mais am na lu leen métti. Mooy xale yaa ngi way, waaye xale yi dañu war a jàng musique. Jàng musique boobu mooy permettre ñu mën a dialoguer sur le plan international, ndax tourneurs yi ñu ngi fi ba tey. Ñuy label yaa ngi fi ba tey, parce que mag ñi ngi tourner ba tey. Mais li am problème, jafe-jafe bu ñu am moom mooy tey koo ci génnee ci musique am, yóbbu ko ci beneen style de musique, su jàngul musique day gàtt, su jàngul solfège day gàtt. Te am na solo xale yi jàng musique ba xam lan mooy musique ba mën ko lire, ndax musique boo mënti dem sur le plan international, bu la invité, boo ñëwee amul fii comme ni ñuy def de déedéet. Boo ñëwee da lay jox sa feuille rek, mooy clé yi, solfège bi ni nga ko bindee lettre comme ni may alphabet, noonu la amee ci musique. Léegi nag yow yaay xam li ngay lire ba jouer ci, jouer sa partition. Donc Côté boobu noonu defe naa ne baax na, ndax mag ñi fexe nañu ba jàng instrument yi, xam instrument yi, jàng musique yi ba mën koo défendre sur le plan international. Ndax taxaw ak tubaab bi nga xamante ne moom xëj na yenn yu bëri moom moo ko jox yenn valeurs yi ba di ko défendre, wala ñëw diñu ko expliquer. Tey bu ñun buñ toogee ba di leen créer ci dara ba ñoom mënuñu ko comprendre, ñu leen koy expliquer, fierté boobu mag ñi rek ñoo ko am.
Dëgg la waay.
Moo tax dañ leen war a delloo njukkal. Ku mel ni Ismaïla Lo, foo mënti dem ci àdduna, boo wàccee, bon, les gens te diront toujours Ismaïla Lo. Waaye bi la taajaboon, defe naa ne tey sur le plan international kenn waxatu ko. Et donc mu nekkoon way, mu nekk artiste boo xamante ne à chaque fois boo duggee ci ay œuvre am da ngay kontaan, parce que moom la ñuy wax zéro faute. Seen carrière zéro faute. Way nañu plus de 40 ans, musuñu leen, musu leen ci dégg dara, dara ñaawul. Donc c'est des gens yoo xamante ne bu waree ñu dem. Te ni ñu amee popularité Sénégal mooy tey sénégalais yi ñun ñu leen reconnaître, mais boo demee Afrique seen ay nawle gëmewuñ leen ñoom.
Dëgg la.
Soo demee Alpha Blondy gëmeewul Ismaïla Lo, gëmeewul Youssou Ndour, gëmeewul Thione Seck, parce que ñun dañu ñee. Afrique yëpp dañu teg bët. Te ñi taxoon ñu teg ñu bët ba ñu nekk numéro 1 Afrique, ñii la woon. Ndax amul lu ñu deful ci musique, amul lu ñu créé wul ci musique, amul fu ñu wayewul. Donc macha Allah, loolu ñu ngi koy rafetlu. Donc di ko rendre hommage moom Ismaïla Lo, di ci ay œuvre am, dinañ di gën a gëstooy œuvre am, parce que bari bind na fi bàyyi. Way bii ngeen di dégg ci suuf di taajaboon bokk na ci chef d'œuvre yoo xamante ne ba tey tubaab yi mënuñoo comprendre, ndax way bi ni ñu ko composé, ni ñu ko arrangé, harmonie yi c'est extraordinaire.
Cher, dëgg la.
Donc
Xam naa rek nu ndokkeel ko nag, ñaanal ko jàmm nag, ñaanal ko Yàlla, Yàlla yokk ko te sàmm ko.
Amiin, amiin.
Nit ku yaru la.
Amiin.
Absolument.
Nit bu yiw la, nit bu baax la, nit bu am valeur la, nit bu fonk nawleem la. Da ngay xool keroog bu Thione Seck génne àddina, mënoon na génn dem këram, mais bi ko Youssou Ndour lëngee indi ko ci kër gi, dafa daal di ànd ak moom ci ay anam yu baree bari. Te moom xolam na, xol bu set la yor.
Xol bu set la.
Wallaay loo ndam ngay jël xujo kumba ak siro xujo kumba, yàlla na Yàlla yokk jàmmam.
Wallaay, te fi ñuy tëjee rek Fi ñuy tëjee rek mooy taalibe Cheikh bu mag la woon.
Nit ku baax la, nit ku baax. Wallaay, ah ndeysaan.
Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu moo doon wéeru waayam, moom rek la gëm.
Allah kubar.
Maam Abdou Aziz Sy moo doon bakkanam.
Seet te te te.
Jagle na ko way bi mu génn àdduna, mu ko maam ñu ngi jooy. Donc Ismaïla Lo, c'est un très très grand talibé Cheikh. Voilà, donc
Extrait d'ex Serigne Babacar la ñu commencé tey, fàttaliku grand Serigne de Dakar, jóge ci nga rendre hommage beneen taalibe Cheikh.
Voilà.
Neex na ba pare, ñu dugg ci waañ wi rek xool fruits yi nu muy demee. Pañe bi Sophie, bu paree ñu dégusté, ndax boo waxtaanee ba sa xol féex, boo ci tegee ay fruits day gën a nooy.
Surtout ay fruits yu frais nag.
Moo gën cake bi.
Ay Yàlla.
Wéyal ma ak yow.
Am naa problème nag man ak li ma lay neexal fan yëpp, doo bàyyi mu sedd sax.
Yow kontaan rek.
Ah kon nañ kii rek, muñ rek, muñ rek, muñ rek.
Alors panier de fruits bi noo koy defaree? Gis naa nga taaye sa xaal ba mu baax.
Waa gis nga, commencé woon nañ nag di taaye li nga xamante ne mooy pastèque bi, daal di vider nag intérieur bi, tegee ko nele de côté. Am nañu ananas, moom it découpé nañ ko. Clémentine bi commencé nañ tamit épluché, daal di teg de côté. Li des nag mooy ñu defar suñu mélange rek, daal di koy sotti ci li nga xamante ne mooy panier bi nga xamante ne moom la ñuy def fruits yi. Li nag ay astuce la yoo xamante ne nii boo nekkee kër ga mën nga rek defar say fruits ba mu neex, daal di koy teg ci panier, présenté ko nii ci sa kaw table. Déjà nag gis nga nag melon du pays bi moom laa, melon du pays bi nag moom laa commencé di ko defar. Déjà nag nii gis nga rek dañu koy éplucher moom. Fruit ay li ñuy defar nag tey lépp rek c'est 100% fruits yu naturel yoo xamante ne nii dañu ciy rajouter rek légèrement li nga xamante ne ni mooy sucre pour relever nag tuuti goût bi, parce que pastèque bi déjà dafa sucré. Ananas bi ma am tamit tey fadul, moo tax du jar ñu koy revenir ci sucre wala dara. Dañuy dolli tuuti suukar rek daal di bàyyi noonu. Gis nga ni nag xolli nañu ba pare, dañuy jël rek xol di daal di koy sànni na le. Gis nga moitié melon du pays bi nag moom laa jël di nag. Soo amee raisin wala nga am rek tuuti rek li nga xamante ne ni mooy fraise, temps yi mu ngi commencé di am ci marché bi, mën nga ko ci rajouter. Boo bëggul melon du pays bi tamit mën nga ko changer, yeneen jël beneen melon bi. Mais gis nga ñun tey fruits yi rek la ñu choisir. Gis nga daal dindi intérieur melon du pays bi. Gis nga bu ñu ko dindee nii rek dañuy daal di ñëw sànni na la, mën a rek ñëw découper. Voilà, attention, voilà, gis nga nii rek ñu dagg ko en petits cubes.
Voilà, gis nga nii rek, daal di koy daggate moom tamit ba ñu am li nga xamante ne nii moom la ñu soxla. Dañu koy sotti rek mu dem ci ananas bi. De préférence nag da ngay choisir bu ñor nga xamante ne nii du fàdd. Voilà, gis nga nii dañuy xëcc li nga xamante ne nii mooy ananas bi. Aha, gis nga dañuy sotti melon du pays bi. Gis nga ananas bi nag damay ñëw daal di koy rek jege si la ci kanam. Léegi nag gis nga ni ananas bi la ñu daal di jël, dañu def ananas bi, def melon du pays bi. Voilà, gis nga nii rek dañuy continuer nag li nga xamante ne ni mooy mélange bi. Li may def rek mooy daal di ñëw jël 2 cuillères à soupe de sucre kese laa utiliser, ndax fruits yi yëpp sucré, boo defee sucre bu bari dafay ëpp de trop. Gis nga nii rek damay ñëw rek jël li nga xam ni mooy clémentine bi, moom dañu koy bàyyi noonu en entier, ñaar rek moom tamit la ñuy jël. Voilà, gis nga nii rek xolli woon nañu ko ba pare daal di sotti. Voilà, gis nga nii rek on mélange le tout. Pastèque bi nag moom ci kanam am nañu fii nag jus de fruit bi moom tamit damay ñëw daal di sotti. Fii tamit am naa fi jus de pastèque, moom laay jël tamit daal di ko ci rajouter. Voilà, gis nga nag suñu defee noonu ba pare dañuy rek daal di ñëw jël quelques feuilles de menthe, gis nga rek daal di découper moom tamit. Voilà, mën nañu dolliwaat tuuti. Voilà, gis nga nii nag ñu découper rek daggaat feuille de menthe yi rek grossièrement ba boo koy lekk da nga ko ciy daj. Moom nag nii dafay revenir, dafay relever li nga xamante ne nii mooy goût fruit yi nga xamante ne nii moom la ñu mélangé, moom la ñuy jël rek daal di sotti. Voilà, gis nga nii rek. Ba tey nag pastèque bi ñëwagu si. Gis nga soo leen xoolee nag pastèque bi moom laay mujjee def, ndax moom dafay nooy te damay ragal boo koy mélanger nii ak li nga xamante ne ni mooy fruit dafay tas, te moom dañu ko bëgg a garder mu intact. Moom déjà découpé nañu ko nag ba pare. Li may def rek mooy daal di jegele li nga xamante ne ni mooy suñu panier de pastèque, daal di ñëw rek yeggali li nga xamante ne ni nag mooy mélange bi. Déjà damay ñëw rek daal di sotti benn cuillère, ñaari cuillère. Su ma paree nag ma daal di ciy teg pastèque bi, parce que pastèque bi dañuy bañ mu tas, moo tax boolewuñu ko ci li nga xamante ne ni mooy mélange bi. Voilà, gis nga nii rek suñu defee nii, li ñuy defaat rek mooy daal di jëlaat tuuti rek ci mélange bi, mélange de fruits bi. Ñu fàttali rek clémentine la, ananas, sucre ak li nga xamante ne ni mooy jus de fruits, moom la ñu jël rek daal di def fii. Mën nañu terminer waat ak tuuti pastèque rek ci rebord bi. Voilà, parce que dañ ciy soxla li nga xamante ne ni mooy jeu de couleur bi. Suñu paree rek ñu terminer waat panier bi nag, de préférence dañu koy remplir rek ba mu fees. Voilà, gis nga nii rek ñu daal di mélanger. Gis nga nag suñu defee nii ba pare.
Di bombanteeg.
Waaw, ba tey baax na.
Pare nga.
Ma ne ko ba tey baax na. Léegi nag suñu defee noonu ba pare rek dañuy daal di terminer rek ak tuuti coco râpé, daal di koy sànni ci li nga xamante ne nii mooy poêle bi, daal di sànni nii rek tuuti, bàyyi ko noonu. Gis nga nag suñu paree dañuy jël ay cure-dent, daal di jël rek li nga xamante ne nii mooy kii bi ma découpé ci ananas bi, daal di koy teg nii, piqué ko ci. Bu ko defante ne nii nag lii boo defaree sa benn plateau ba pare, wala nga servir sa benn dîner, wala nga dressé sa table, mën nga ko teg à côté, dina rafet te dina accompagner nag li nga xamante ne ni mooy añ bi nga defar wala soit reer bi nga defar, ndax ay fruits kese la ñu ciy def. Melon la ñu jël ak pastèque bi, jël tuuti jus de fruits ak jus de pastèque bi mélangé, def nag 2 cuillères à soupe de sucre moom laa def, parce que fruits yëpp dafa sucré, def tuuti feuille de menthe, daal di koy nag mélanger ak moom. Bisu nag lii moo nekkoon nag plat bi nga xamante ne ni nag moom laa leen andiloon tey, muy suñu panier de fruits bi nga xamante ne ni macha Allah fruits yëpp a ngi ci biir. Da ngay jël rek bàyyi nag def ko au frais de préférence ba mu sedd, nga génnee daal di servir pour say gan. Waaw, bu seddee day baax. Bisu mu ngi noonu. Ci kanam tuuti nag rek ñu jàll ci li nga xamante ne mooy dégustation plat du jour tey bi.
Danga koy dugal fu muy congelé comme ça mu gaaw a gën a sedd.
Dugal ko sa frigo bi en attendant.
Mu congelé.
Buñ koy yëy xaw a sentir tuuti glace. Ak neex fruits yu congelé.
Waaw. Dafa xam lu neex nag, amul benn problème.
Dafa nooy
Sophie.
Ma oui.
Bijou, li koy dal rek 2 ans yu jot bi mu koy soo, un an et demi yu jot bi mu koy soog a dal. Ah Sophie.
Waaw.
Am na benn fruit bu mu xewaloon, xamatuma woon ban la nag.
Booban la?
Mais da ko doon dugal daal ci frigo bi moom.
Ba mu congelé.
Déedéet, bii passé du woon fraise.
Ah, kii la woon.
Est-ce que du woon kiwi wala lu mel noonu?
Non, Prune.
Prune. Xam nga nu mu daan def, Sophie? Da koy dugal ci frigo bi ba mu congelé. Man daal Bijou bu ñu liggéey see rek muy xamp affaire yor glace yi di
May xamp prune
Mu naan kuruj kuruj.
Ma naan kii lu ko dal.
Mais tonton Gari bi na la wax fu mu mujjee toog këram di congelé ay
Waaw, mais dama doon mujj toog di congelé di muucu.
Ndekete championnat Qatar bi la.
Ndeke boobu ma nga ca championnat ba, Sophie.
Génn leen ci man. Sophie, tey pañe bi fële lañ koy yóbbu ci Baye Ndiaye ak Aziz Ndiaye. Maa ak yow ñoo koy yóbbu.
Foofu la ñu koy yóbbu.
Nii dégg.
Waaw.
Waa, dinañ Dinañ ci jël tuuti tamit yóbbul soxna Safietou tamit.
Yaa ngi dem ci ñu baax.
Yemuñu ci participer ci Yi dañuy pare toog di woo ay nit di leen wax pour ñu participer.
kii bisu.
Dëgg la, Seen jikko la, seen
C'est-à-dire que mosuma gis lu mel noonu. Mun nga joxe ne pare naa ci, mais dañuy woo ku ne seen xarit yi, seen xame yi.
Loolu mooy Loolu mooy yiw bi Dañu yiw bi dañ ko bëgg a bokk ak seeni xarit.
di wax jàpp leen ci. Vraiment man dama leen jàpp. Ils sont gentils.
C'est important.
Dañoo baax.
Baax yàgg na ci ñoom de, dañu ko doon nag. Seen maam bu Seydou Bakar Massaana woote, lu ci ne 12 la ci yóbbu.
Radiyallahu anhu.
Seen maam laa wax de, wax ma seen baay Ale Ndiaye. Seen baay Ale bi Seydou Boubacar nekk fii tamit loolu la daan def. Moo tax moom tam bi Al Amin nekkee fii muy def noonu ak sëñ Bay Babacar Sy Mansour, dëgg rek loolu doonal. Baax yàgg na ci ñoom de.
Dañoo baax sama
Baax de yàgg na ci ñoom.
Ñoo ngi ñëw. Voilà, yow mi may àndal. Da ngay dem yow.
May dem kay.
Yaay gàddu pañe.
Waaw.
Ñëw. Kon Sophie bi may àndal ak beneen xale bi may àndal nga xam ne dafa sikk. Tey da ngay ñëw pour waxtaanee liggéey boo xamante ne nii, je pense que au début, comme ni ñu ko waxee tout à l'heure, ñi ko daan def mooy ñi am link ak kuy liggéeyee par exemple ci compagnie aérienne, nga mun a am billet yoo xam ne du cher dara, nga daan jël ay bagages di jëlee Sénégal di yóbbu, ñu fay la, wala nga jël ay bagages France wala États-Unis wala Italie, Londres, moo xam fu mu nekk ci bitim réew, nga jëlee fa ay bagages indi ko Sénégal, ñu fay la au kilo. Ñu dem nag ba liggéey bi dox, léegi am ay commerçantes yoo xamante ne tey bu ñuy dem, bu ñu jaayee ba pare, bu ñuy dëpp, comme valise yu vide la ñu nar a indi, ñu indaale bagage yu jàmbur, daal di koy fayeeku. Léegi nag liggéey bi dem ba ñu bëri dugg ci te duñu xam peut-être règlement yi ak risques yi nga xamante ne moom moo ci am coxo.
Effectivement, liggéey la quand même bu bëri risque. Ñoom GP yi sax souvent dañ koy faral di wax, ndax lu ne ngay jot, lu ne lañ lay yóbbante, te xam nañ ne aéroport moom amul lenn loo xamante ne mën na fa jaar te vérifié wuñ ko. En tout cas c'est très rare ñu gis ko. Géej gi it sax mën naa tax nga yendu ci aéroport bi.
Xanaa jël géej gi def ci mbalit mi rek vraiment.
saa yi ñu yóbbante la ay kew tubaab yi yaakaar ne drogue nga yor. Yooyu yëpp donc du wóor, il faut vraiment beaucoup de vigilance. Ñoom sax dañ koy wax nga moytu, parce que yenn saa yi nit am ak ma tàmm yóbbante Bijou ba relation de confiance am sama diggante ak moom. Donc man mën naa sax emballé wee sama kër ñëw indil Bijou directement mu def ci valise am.
Seet.
Mais saa su ne gis nañ ñu mu jural problème. Loolu la tubaab di wax naan la confiance n'exclut pas le contrôle. En tout cas ñoom GP yi xam nañ ni liggéey bu doy waar ci la ñu nekk. Am na ci koo xamante ni nag Maymouna Ndiaye bu rédaction bu Télévision Futurs Médias daje na ak moom démb, mu waxtaan bu baax ci li nga xamante ne moom moo di seen métier bi ak risques yi ci nekk. Mën nañ dem ma xooli reportage bi et puis on se retrouve juste après.
Soxna Jaara Cissé mi ngi nii bàyyeekoo Istanbul door a ñëw ak ay bagage am ci métier GP bi. Bi mu ci doon dugg, jamono yooyu ñu bari dañ ko doon bëgg a def. Moom 2015 la ci dugg.
Li ma ci dugal mooy Istanbul laa nekkoon 2014, gis ne dafa bëri bagage, gis ne nit ñaa ngi fay ñëw di jënd bagage à tout le temps, di leen di am jafe-jafe ku leen indil bagage. Waaw, 2015 nag ba 2015 ba 2000 ay 2020 ba 2019 bi sax la commencé di xaw a metti, parce que liggéey GP moom liggéey la boo xam ne bu neex la, bu noble la, boo xamante ni da ngay bëri connaissance.
Jamono boobu liggéey bi ñi ci daan yëngu mooy ñiy jënd ak a jaay, wante tey lu bari soppeeku na.
GP bari nga gis ñu def GP ay commerçante lañu, dañuy jënd bagage, bu ñuy ñëw seen nit ñi di leen woo téléphone naan leen indaaleel ma bagage. Ñu bëri def GP actuellement ni soo gisee ak Bu yàgg sax ba léegi koo gis muy def GP rek, boo ko laajee ci biir, commerçante la.
Loolu moo tax léeg-léeg xaritoo ak wóolu nit ki dina dem ba liñ leen di jox duñu am jotu xool ko.
GP liggéey bu bëri risque la, liggéey bu bëri risque la. Ñu ci nekk xam nañu liggéey bu bëri risque la, parce que nit day ñëw jox la bagage, nga xam ko wala nga ñàkk koo xam. Ki la jox bagage mën nga koo xam, waaye moom ki ko jox bagage bi yow mënoo koo xam. Te yóbbante bi yow mën nañ la koo jox, yow nga jox ko keneen, keneen jox ko keneen, ba mu yes ci ñun.
Li dal Fatou Kiné Ndiaye, ñu daal di koy jàpp ngir nag drogue bi nga xam ni dañ ko ko joxoon, lii tiital na leen fi mu toll nii, dañuy gën a def ndànk.
Léegi ñun ni ñuy vérifier mooy man soo ñëwee jox ma bagage, nga collé ko ba pare bind ci tur, man dama koy dajji sa kanam. Dama naa la amoo droit collé bagage bi def ci tur. Man mii GP bi ma am droit collé bagage bi def ci tur, vérifier yépp, doog ko collé, doog ci def tur. Mais soo ñëwee indil ma ko noonu colis noonu kese, man du ma ko yóbbu tant que vérifié wu.
Ci nii lay jaare di ñaax askan wi, rawatina nag client yi nga xam ne ñooy ñëw ci ñoom, ñu xoolaat bu baax li ñuy def, ndax dugal ci lu lewul mën na leen a sànq.
Foo gis koy liggéey, am na ñoo xamante ne xel bu bon la ñuy am, dañuy jéem a xool naka la ñuy profiter ci liggéey bi pour def ay ñaawteef. Dal na xale bu jigéen bu nga xamante ne waxtaane nañ ñu ko fan yi yëpp ci biir réseaux sociaux yi, ndax dañoo wane benn waay boo xam ne dafa jël drogue dugalal ko ci ay biir bagage am. Bi mu demee ñu contrôler ko, jàpp ko, te moom yëgul, tinul, deful dara, elle était innocente. Nit rek moo ko jël yónnee ko ko. Gisoon nañ temps yële passé tam benn GP boo xam ne Maroc la doon jël jóge, ñu jël saabu jox ko ko, mu yaakaar ni saabu la, xaw ma nu xelam ñëwee ci tijji pot bi, fekk ñu dugal ci drogue. Donc il faut vraiment que ñu mën a contrôler seen bagage yi, c'est-à-dire que même nit boo xamante ne tàmm na la indil bagage tout le temps, doo ci am gaañ, bu indee tasar rek, génnee yëpp, boo paree emballé waat, moo gën a yomb ngay dem ba aéroport ñu lay téye ci fraude wala ñu lay téye ci drogue, nga xamante ne bu ñu la jàppee dëkku jàmbur moom, balaa ngay lijjanti sa bopp bay génn, c'est tout un problème coow.
Effectivement, comme je le dis tout le temps, la confiance n'exclut pas le contrôle. Liggéey la boo xamante ni dafa sensible. Yenn saa yi nit ki, à un moment donné, relation de confiance mooy nekk ci seen diggante, mais n'empêche, c'est-à-dire c'est un travail boo xamante ne il te faut de la vigilance, il te faut du temps, et c'est-à-dire nga bañ a yàkkamti dara et puis ne rien laisser en rade en fait. Lépp loo xamante ne war nga ko def pour vérifier, xool li ngay yóbbu, nga def ko bu baax a baax a baax. Xam nga tey daf ci bëri métier yoo xamante ni xëj na ñëpp mënuñu ko woon def ci ay jamono. Bu jamono doxee nag ba ku nekk wàlliyaan si, je pense que dafay baax ñu structurer ko. Tey aujourd'hui dem nañu ba liggéeyu GP, qu'on le veuille ou pas, mënatul génn ci suñu quotidien, parce que xam nañ ni avant yeneen moyen xëj na lañ doon yónnee, ça prenait du temps ak yu mel noonu. Donc tey ak GP yi, quoi qu'on puisse dire, dañu noppal, yombalal ñu bu baax a baax suñu ay envoi. Tey da nga doon toog bu njëkk, xëj na li sa yaay di soxla Sénégal, da nga koy woo téléphone fixe wala ci fixe dëkkandoo bi mu wuyu. Nga ni ko Voilà, Telegram sax la jiitoo woon.
Telegram la jiitoo.
Donc après nga war ko wax ni am na koo xamante ni kat waaj na te janvier nga ko wax, dane ko juin la war a ñëw. Donc nga xool li muy soxla pour nga préparer ko ak yu mel Nga naan damaa am yóbbante.
Nga naan damaa am yóbbante.
Donc yooyu noonu yëpp tey GP yi teggil nañ ñu ko. Tey ñun ñu bari ci ñun bu ñu xëyee dinañ gis ay annonce GP. Am na ñoo xamante ni nag structuré nañu ba nga xam ni chaque semaine xam nañu ñan ñooy dem Canada, xam nañ ñiy dem États-Unis, xam nañ ñiy dem France. Am nañu ay bureau, boo soxlaa fa ngay dem, di ngeen bind, di ngeen signer, di ngeen décharger destinataire bi, lii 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 le. Mais ñëpp defuñu noonu. Am na ñoo xamante ne turu GP laa rek. Dinañ toog daal dugal seen ay avis, posté, nit yi jox leen seen ay bagages.
Mais
am na ci GP yoo xam ne dañ lay
la ñoo xam ne dañuy dem di voyager rek, juste seen benn valise des 23 kilos.
Bien sûr.
Au lieu ñuy demee valise bu vide bi, waa ñu GP jaay ko. Mais am na ci ñoo xam ne parfois say bagage du egsi.
Am na ci GP yoo xam ne sa bagage du yegsi, ay truand lañ. Parce que chaque jour nga gis ci réseaux sociaux yi: moytu leen diw, jox naa ko samay bagage, ça fait 2 semaines, ça fait un mois, ça fait 3 semaines, maa ngi koy woo jëlatul, ki moom bagage yi jotu ko, nangam ak nangam. Loolu yëpp ñàkk structuré moom moo koy def. Am na ci ñoo xamante ne c'est des GP de circonstance, comme disait Bijou tantôt. Damay tukki, dese naa 23 kilos, ma ni xaaral ma xool ñi soxla, ma dugal nit yi indi seen ay bagages, ma yóbbul leen. Mais loo gis ki ko xam Nekk ci daf cee gën. Am na ci ñoo xamante ne itamit ci risque la ñuy liggéey. Moo tax ma wax sànq vigilance bi il le faut. Ñun ñëpp gis nañu histoire Fatou Kiné Ndiaye, di xale bi nga xamante ne yóbbante lañ ko jox, nekke drogue la, ñu mujj ko jàpp Maroc. Heureusement xëj na tey jii am na taxawaay bu nit ñi am, partage sur les réseaux sociaux. Autorités yi itamit tooguñu def la sourde oreille, elles ont pu réagir. Xëj na ñu dugal génnee ba jàpp ki nga xamante ne moom moo ko joxoon affaire bi. Même fii à Dakar, information yi tey rek par exemple ñu ngi ñuy wax ni ki waroon a jot colis beeg ñooñu ñëpp jot nañ leen teg loxo. Donc yooyu yëpp ay risque la yoo xamante ne GP yi ñu ngi koy am, mais ñiy joxe tam seen ay bagage nañu xool li ñuy joxe, parce que yenn saa yi nga jox nit sa bagage mu dem ak moom. Am na GP yoo xamante ne par exemple da nga leen di wax dama bëgg yóbbante la or bi, nga jëlal ma ko fii, yóbbul ma ko sama yaay par exemple Italie. Mu ne la non, du ma jël or par principe, parce que dafa sew, parce que lii, parce que là. Donc am na ci ñoo xamante ne bëgguñu dara lu lëndam. Am na ci ñoo xam ne moom xamuñu sax lu ñu leen di yóbbante lan la. Tayal nañu sax dajji colis bi xool ko. Après soo moytuwul da ngay am ay problème. Am na ci ñoo xam ne, comme je le disais tantôt, relation de confiance mooy tax ñu jàpp ne ah, Bijou Ndiaye mii kat ñooy nekk chaque jour, comme jox na ma colis wam, jarul ma di ko dajji parce que xam naa Bijou. Te xëj na sax amaana Bijou moomul colis bi, nit a ko jox colis bi pour mu jox la ko, moom aussi dajjiw ko. Donc ne serait-ce que pour tout ça, il faut vraiment prendre les devants, ku nekk jël sa ay responsabilités par rapport à ça. Ñiy yónnee xam ñan la ñuy yónni ak kan mooy GP ak qui ne l'est pas. Ñi nga xamante ne ñoom ñooy GP yi itamit ñu jël seen ay responsabilités, c'est-à-dire bokk ak nit ndey ak baay sax bu mu tere tey mu jox la colis wam nga dajji ko, paqueté waat ko, soog ko yóbbu, parce que bu ñu la tëyee balaa ñuy réagir wala balaa état di jël ay responsabilités, yenn saa yi mu sonn, di nga ñam.
di nga fa Di nga fa sonn. Te imaginel taxawaayu réseaux sociaux yi tey su amul woon ñëpp àndandoo dénoncer, te même booy dénoncer sax da ngay réticent. Tu te demandes est-ce que réellement gars bi moo ko jox, est-ce que histoire bi nii la demee. Donc doo xam ban position nga siy mën a jël balaa solution di am, di nga jot a souffrir. Donc avant loolu nag, je pense que mieux vaut prévenir que guérir. Nga moytu, def attention bu ñu lay jox bagage yi balaa nga koy jël.
Xam nga Bijou, dafa am métier moo xam ne mii muy GP, ñëpp dañoo daw tàbbi ci. Te ñi nga xam ne ñoo ci nekkoon kenn mësu leen dégg ci yooya. Parce que ñoom xam nañ ni ñu doxalee, ni ñu koy tëralee. Parce que nit bu fekkee da ngay dugg ci dara, da ngay dem ci ñi ci nekkoon, nga fexe ba seet nañuy liggéeyee, ñu formé la ca ba pare nga doog cee tàbbi. Mais man de su ma dee GP, 2 jours avant du ma jël bagage su kenn.
Fekk nga tëj.
Fekk man vérifié naa lépp ba pare. Parce que nit ñi ne dañuy bàyyi ba nga xam ne yaa nga ca avion ba, yaa ngi bëgg a yéeg.
Wala ñu fekk la aéroport.
Ñu fekk la aéroport, lijjanti ba fekk la ca biir.
Jox la bagage yi.
nga jël Yaa ngi ci erreur. Te yóbbante bagage rek, yóbbante rek erreur la. Am na ñoo xam ne ñi buñ dee tukki mënoo fexe bañ jëlal la benn boîte d'allumettes. Parce que du soxor du bon, dañuy sécuriser seen bopp. C'est très important. Kon daal li métier la daal boo xam ne ku ciy nekk te farlu woo, li dal xale bi dana la dal.
Et puis jamono
Parce que moom saay-saay yi moom duñ fi jóg ba ilaa yawmi diini. Am na ñoo xam ne daal di talon daal yi la ñuy lelli dugal ko ci. Loo ca man bay. Am na
Nit moom bu xelam bonee bon na rek.
Rek moo doy waar.
Moo tax foog nit ñi vigilant, tonton Gami, parce que jamono dox na dox boo xamante ne technologie dox na dox boo xamante ne ah, newuma nit du jaarale dara aéroport mu raw de, waaye dina jafe.
Yombul de.
Parce que foo yaakaarul ci yow, dañ fay gis loo fa denc. Donc il faut que nit yi vigilant, xam ni technologie dafa dox en fait. Donc aujourd'hui def leen li rëcc mënoon na am peut-être il y a 30 ans, il y a 40 ans, il y a 20 ans sax peut-être, mais fi mu toll nii ak ni technologie avancée, ni monde bi nekkee un seul village planétaire, ba lu yendu Chine mën a fanaan Dakar, da ngay xam ni il faut que amatul dara lu nit mën a def xëj na rëcc. Mën nga rëcc nag ci une semaine, 2 semaines, yaakaar ne raw nga, masoo raw ala kulli
Mais fekk boobu sax ñu ngi lay bàyyi xel.
Dëgg la.
Di la xaar nga am cargaison bu gën a féroce sax.
Maa la ko fii de mbay tàngal bu fi jaar sax ñoom la neex. Aéroport bii tàngal bu fi jaar
ñoom la
Jubal rek nañ jubal rek.
Lépp ñu ngi koy gis.
Lépp loo gis jubal moo ci gën a wóor et puis faire très attention. Thioro, merci beaucoup. Vigilance ci lépp la baax. Su ko defee peut-être dara bu lay dal dina fekk yow fagaru nga ba sës. Bu la dalee nag nga xam ne ndogalu Yàlla la, mais vigilance nañ koy boole ci lépp. Balaa ñu leen di indil anniversaire yi, dafa am suñu prix boo xamante ne dañ ko fi jot, muy prix El Hadj Mansour. Ñu décerné ko nag tonton Garmi mi nga xamante ne moom ñun dañ koo bëgg, mu nekk fi chaque jeudi di ñu magal, di ñu teg ci lu baax.
Baax di ñu fàttali kilifa yoo xamante ne ay nit yu baax lañ ci loolu muy def, nekk trait d'union entre sénégalais yëpp, nekk benn message de paix nga xamante ne lu dul jàmm moom bugg ko, lu métti sax tonton Garmi du ko xool. Donc chaque jour ay tànku jàmm lay dox fépp, ba pare di bégal xolu nit yi chaque jour ci nabir wala wëndeelu. Tax na waa États-Unis daal di jël prix bi di prix El Hadj Mansour, décerné ko tonton Garmi. Nga jëloon prix bi nag yóbbul ko turandoom tonton Garmi, xam naa xolam war na cee sedd torop.
Xol bi sedd na guy bàyyi ni koy wax ci Bisu Njaay, ndax ku ne xam ne ne Mamadou Mansour dafay mag mu Yàlla baaxal. Ci bàyyi yu baax yi ci la bokk. Xam naa ni daal maa ngi lay wax ni daal bi ma ko joxee lii lim ma wax, insha Allahu taala, sunu àggee ci organiser bés bi, addina yëpp Addina yëpp danañ ko bokk dégg.
Sunu événement bi.
Ndokkeel ci tamit les jeunes griots, ñoom itamit macha Allah, ah dëgg-dëgg mbir mi def nañ ko seen mbiru bopp. Ñoom tamit kàddu yi ñu ca génne, sunu àggee ca événement ba, ñoom ñëpp événement kàddu googu dinaa leen ko bégtal. Muy El Hadj Bekay Mbaye, Saale Biige, Alaaji Lamine Thiam Dogo, ak ki nga xam ne kii mooy Alaaji Lamine Ngom.
Nekkatu leen ay jeunes nag.
Waaw.
Ay jeunes lañ.
Non.
Nekkatu leen ay
Mais
kay.
jeunes na leer.
Non, jeune lañu.
Jeune lañu kay.
La vieillesse, c'est l'esprit.
Oui.
Waaw, ci bopp la.
Ah, ci c'est dans la tête.
Boobu tubaab.
Âge numéro la rek.
Moo tax ndooy bëgg naa nga génneel ma sama xarit yooyu tamit, macha Allah, accueillir nañ ma daal accueillir bu am maanaa.
Mais jeune griot yi am na ko si fàtte.
Ma kontaan ci. Kan la ci?
Pape Cheikh.
Pape Cheikh. Ci la bokk nag.
Ci la bokk de.
Moom xam nga moom xam nga moom Moom
Am na carte de membre tonton Garmi nag du ko ci génne.
Pape Cheikh si la de.
Moom mbay ci grand griot yooyu la bokk, moom du petit griot yooyu.
Mbaadu maam la.
Waaw, moom daal dëgg ci grand griot. Moo tax daal maa ngi leen di ndokkeel, di leen ñaanal jàmm. Bëgg Petit Ndoye nag su ma mënee génneel ñoom Bekkaay mu ne dina nekk tam lu am solo.
Haj Bekay.
Vraiment kontaan naa daal ci ñoom.
Jeune griot yi nee na excès gu léegi nga yónnee ko ko rek.
Jàpp nañ ci daal vraiment daal bég naa, c'était émouvant. Waaw, ay
Non, lii dafa neex ci xol.
Dañu bokkoo ba pare bëggante, fonkante, joxante cër.
Mën a wax lu baax.
Waaw, mën a wax lu baax. Waaw, te wax lu baax am na solo de.
Surtout.
Wax lu baax am na solo.
Moo tax bu ñu fàtte mukk lii initiative yi lan moo leen di tax a jóg. Parce que prix dafay da ngay doon référence.
Ndeysaan.
Dañuy bëgg ñëpp roy ci yow. Moo tax ñu jox la ko.
Dëgg la.
Moo tax chaque fois ku ñu jox prix, parce que tànn nañ la ci société bi ba gis liggéey bi ngay liggéey. Li ñu bëgg nag mooy ñu teg la bët ci domaine bi nga ne. Xale yi nga xamante ne bëgg nañu doon li ngay def ëllëg, ñu mën a roy ci yow. Moo tax roy dafa baax.
Dëgg la.
Moo tax ku ñu bëgg ñu roy la rek, Da lay jox prix.
Roy. Important.
Roy.
Dëgg la.
Ñëpp donc li ñu def nii dañu bëgg rek xale yëpp roy ci yow.
Ndeysaan. Dëgg la.
Moo tax ñu jox la ko. Ku ñu jox prix rek, dañu bëgg ñu roy ci yow.
Parce que ak say dex góor gi bi ma koy roy 10 at la am.
Seetal loolu.
Nekk ci terrain ngelaw, damay préférer jouer numéro 11 pour bu génnee ci biir kër gi ma gis ko.
Seetal loolu.
Ça ne date pas d'aujourd'hui de.
Ah, yàgg na.
Loolu yàgg na.
Yàgg na lay.
Su ma ko masaan a gis journée boobu, dama naan sama xol dafa neex. Journée boobu kenn mënu ma ci def lu ma naqari. Àddina di dox ba ñuy woote ay les grandes meetings. Avant muy ñëw, microcentral maa ko yore ci Grand Dakar. Mu feggoog Aïda Ndiong, Abdou Aziz Tall, Doudou Issa Niass, dëgg-dëgg, ak ku ñaan Boubacar Thioub, ak même Doudou Wade. Ma yor micro bi bu mu ñëw, ma sargal ko, jébal ko micro bi. Moo tax roy am solo. Su ma masaana toog muy def birale ba, parce que birale ñu ko daan def 22h30.
22h30.
21h bu tegee 30 minutes, damay bàyyi sama xarit yépp, rocceeku ndànk, dem taal sama rajo, teg sama ataaya, def sama gerte gu ñorul, toog di déglu.
Dem sa Très bien.
Léeg-léeg sax dañ may arrangé loolu bala léeg-léeg sax musique laataa émission bay jeex ma nelaw naa, dañ may fayal lampe bi, débranché sama bagage.
Sa bagage.
Moo tax roy am solo.
Roy am na solo, tonton Garmi, jeune griot yi ngay wax ñoo ngi noonu.
Waaw, ñoo nekk ne Yàlla na Yàlla guddal seen fan.
Amiin.
Ayow, ay jeune
La jeunesse jusqu'à 60 ans.
Maa yaa ngi doon Gis Alaaji Lamine Ngom bët géwél Bambilor, gis Alaaji Lamine Thiam Dogo fara lamb bu mag bi, Feggoog Saale Bigué ak Gambeen yi ak Jéeri Ngóone, ñu togg ak nag Amadou Mbaye Garmi.
Ton jumeau.
Mais fii suñu defee jataay àddina tukki. Ñu ne prix bi dañ ko war a toj, ku ne jël laaj ku ne, ndax ñëpp ko bokk.
Dëgg la.
Waaw, tonton
Non, loolu événement boobu.
Ah, jar na lu ne.
Tonton Garmi, prix bi dafa mel ni mi ngi wër grand griot yi ak jeune griot yi. Bu paree fu mu jëm?
Waaw, bu paree nag ci lay dem nag dëgg-dëgg ci Aminata Mbengue Xaali, ndax moom moo sos communicateur traditionnel ci bien wu président Abdou Diouf. Prix bi dina def sax ci Abdou Diouf. Day jaar.
Waaw, day jaadu.
Waaw.
Day dem ci Abdou Diouf mi nga xam ne moo sos communicateur traditionnel, mu jaar ci Aminata Mbengue Xaali. Su fa jógee Dina dem ci ki nga xam ne kii mooy président de la République ak Marième Faye Sall, daf cay dem. Ak ki nga xam ne kii na mooy Ndeye Saly Dieng, ndax moo jiite jigéen ñi, ndax dama ko dajee jigéen ñi. Ak ki nga xam ne moo jiite jeunesse bi. Ñooñu daal dinañu laal prix bi. Su paree nag mu ñëw nag ci président Youssou Ndour mi nga xam ne moo waral coow li. Abdou Kouma mi ci Fouta, Gagne bu ci Gàmbi ak Demba Ndiaye mi ci Nioro.
Am téléphone.
Ablaye Daaro Mar Matar Daaro Mar ma jama Yaasin Taw mi ci loolu.
Joxoma ko
Su paree nag foofu lay tàbbi.
Tey naa la
Sama gaañaa ngi.
Ñoo la may.
Portable yi nag.
Ñun may nañ la
Ñoo ko may ci
Amul delloo.
Bu ku ci ne 15 000 moo koy récupéré.
Waaw.
May naa la ko ci indi indi indi.
Waaw, mbay, 15 000, 15 000.
Non, non, non.
3000 rek.
15 000 rek.
May ko téléphone bi.
Aw ma 15 nag, mais am naa ñaar ñaar yi ma am dama jox.
Na ñëw.
May ko téléphone bi, ñu jox ko ñaar.
Na ñëw. Na ñëw publiquement.
Na ñëw publiquement, waaw.
Léegi
La mu seede wóorul.
Wala 15 rek après les
Comme ñun dañoo daanu Sunu patron.
Après l'événement, c'est 15 000. Tout de suite, c'est 10 000.
Comme ñun dañoo tax xanaa bu ñu paree yéeg ci Birane rek.
Ah, moo gën a wóor de. 10 ou 15.
Nañ avance rek.
Non, Birane damay dem ci moom.
Birane ñoo ngi ñëw.
Non, non, ñun kay.
Parce que prix bi suma prix bi day ñëw ci Birane.
Waaw.
Su dee ñëw.
Mais lii da
Yeewu leen ci boppam ñooy encadré ñu def photo.
Ku ne def. Waaw.
Parce que dem na RFM démb.
Ah, dem na RFM.
Dem na RFM démb, dem na L'Obs.
Lii rek
Waaw, góore waay.
Ba incha Allah bu àjjuma
May mun a indi sa 10 000.
May mun a indi sa 10 000.
dina génn ci L'Obs. Loolu mënul ñàkk. Ah.
Waaw, ah, ana téléphone ba?
Waaw, loolu kii nag rendre naa leen ko.
Delloo na ko, mais Birane ñoo ngi ñëw.
Ci tonton Garmi.
Looloo fort, kontaan naa nag.
Birane ñoo ngi ñëw.
Birane ñu ngi ñëw, ah.
Birane ñu ngi ñëw récupérer suñu 10 000.
Parce que ak Saydex.
Waaw.
Sama xale yi dañu ma sopp, bëgg ma.
Ah, tonton Garmi, yow yaa baax rek.
Ah, da ngeen ma bëgg nag de.
Wallaahi.
Yow yaa baax
Barke yonent bi.
Sallallahu alayhi wa
Parce que bi ma nekkee ak yéen mi ngi bëgg a yàgg. Kenn musuma ci wax loo xam ne damay dem su ma tëddee di ko xalaat.
Xanaa man mi mujjee ñëw sonal la lool rek.
Barke yonent bi Loolu wax bu neex, wax bu rafet, tonton, tonton, tonton ne loolu dafa neex ci ko.
Yaa baax, yaa baax rek.
Barke Rasula, amul dara lu ma leen reproché.
Yëkkati teraanga di la jox.
Tàmbalee ci Pape Cheikh ba ci gën a tuuti ci yéen, barke yonent bi.
Man la.
Bëgg ma lool, sopp ma, fonk ma, teg ma ca kaw.
Référence nga.
Waaw, ba pare nag di diisoo ak man ci yu baree bari. Te lu ñu xewle su ma teewul dañuy mel ni dëgg-dëgg xew wa neexul.
Xew yi du neex, tonton Garmi.
Yal na Yàlla sàmm leen, kontaan naa de.
Xew bay triste, yaay sunu tonton te da ngaa baax, yaa ñu ko ji. Ñuy waajal sunu xew.
Lii moom lii moom su ma ko lekkee dafay lew doom.
Waaw.
Waaw, ñoo la ko may ci xol bu sedd guy.
Directement dans la poche.
Dans la poche.
Directement dans la poche.
En tout cas ñi ngi waajal suñu événement bi, dinañ leen tenir au courant pour wax leen kañ la ay waaj yi daaj. Dinañ leen wax kañ la.
Waaj yi daaj
Bu ko defee ñu waajandoo ko, événement wu Sénégal yëpp la nar a nekk, ñu nar cee ànd ak tonton Garmi, ci ñun la bokk. Keneen ku bokk ci ñun tam day fêter anniversaire am, muy oustaz Pape Hann. Moom tey date de naissance am la, moom la ñuy commencer anniversaire yi, borom oo bi. Tonton Garmi, yow laa bàyyi nga dem ci moom.
Waay, borom oo baa ngi.
Doo ko may dara, waaye tey la anniversaire am.
Baal ko tey.
Moom way.
Bu kenn dox sama diggante ak moom, bàyyi ko rek.
Dar naa la, dar naa la, dar naa la, dar naa la.
Ah, borom oo baa ngi noonu.
Yóbbaale ma géew.
Xam nga Bijou Ndiaye, le 10 dama war a ngénte sama sët. Su bëggee tudd doom bi, su watee oo bi, doom bi moo koy tudd.
Waaw. Bu watul.
Su ko watul nag, ca gannaaw laa koy teg, du ko ñaanal liir bi sax duma ko.
Kon du tudd oo bi moom dara jotu ko.
Mais nag ku baax la.
Da il est adorable.
Ku yiw la.
Wallaahi.
Ku bëgg jàmm la. Ku am valeur la. Ku bëgg, ku yéene ñëpp jàmm. Ba pare nag sonn lool ci doomu aadama. Ba pare fonk lool doomu aadama. Papa Hann daal dëgg-dëgg mention spéciale, kenn mënu ko waxal dara.
Wallahi.
Lu dul gën, lu dul gën, mi ngi bëgg a yàgg nag vraiment.
Tonton Garmi, dañu tase benn dëj bu ñu demoon.
Wallahi.
Mu ñuy yóbbu ñuy ñibbi, finalement mu am rendez-vous, ñu ne ko bàyyil ñu wàcc jël taxi, mu ne ñu maa leen jël taxi pare fay ko, ndeysaan. Donc man loolu daf ma touché ba nga xamante ne ni nit ci ay actam nga koy xamee. Vraiment oustaz bu baax. Et puis comme oustaz Assane rek, heure bu ñu jaaxlee woo leen, ne leen oustaz ndax lii war nañ koo mën a def ci diine ji, ñu wax ñu lan lañ ci mën a def. Yàlla na leen Yàlla fay.
Man de heure bu ne laa koy yee, heure bu ne oustaz Pape Hann, c'est-à-dire noppalu ma ko ci dara lu ma soxla, allo oustaz, mu ne ay lu xewati. Donc man, comme je l'appelle tout le temps, sama xaritu xol, parce que dafa baax, dafa mën a sonn ci doomu aadama. Oustaz Pape Hann, sama première année quartier général par exemple, pratiquement chaque jour man ak Mado moo ñu daan yóbbu ñu ñibbi. Su ko defee maa oustaz Pape Hann, tour bi rëy na, mu ne ma tour bi rëy na te doo ma ko baal, guddi ko jot maa lay yóbbu, yow yéegal rek te bu ma rey ak wax. Mais nit ku baax, très généreux, généreux ci alalam, généreux ci xam-xamam. Yàlla na ko suñu borom may gudd fan ak wér.
Assane.
Waaw, ñaanal ko Yàlla gudd fan rek, Yàlla defal ko wér. Te ndax li muy wax ci Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu bari seen xol dana ci tooy.
sallallahu
Te loolu dafa itam dafa nekk la nga xamante ni lu ama ama am solo la, ndax bari waaye ne tey jii ña nga xam ne buñ bëggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla si moom mii la ko jaarale. Loolu moom faw ñu nangul ko ko, ndax Yàlla moom mooy li ma wax sànq rek, mooy yor cër yi di ko séddale, di jox Ku nekk lu ko soob te du rendre compte kenn, moom borom bi subhanahu wa taala. Ñaanal ko Yàlla mu feete ko at yu bari.
Amiin.
Mu ànd ak wér, ànd ak xéewal ak sutura si barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wax na la dafa am usine biscuit.
Usine?
Usine biscuit la yor.
Waaw, wax na la ko.
Ah, da koy liggéey.
Moom Modou Fall.
Non, dara jay Moustapha.
Am nañ Am nañ usine biscuit de.
Boobu yëguñu ko woon.
Bonbon yooyu noonu.
Waaw, moom la ñuy jaay léegi ñoom ñaar.
Waaw, ñoom ñaar ubbi nañ benn usine.
Les deux oustaz les plus terribles de ce pays.
Tonton Garmi, tey la anniversaire.
Non, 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 moom Modou Fall. Ñooñu mën nañu yëngalaat dina de. Usine biscuit léegi la ñu yor di jaay biscuit.
Ak Waaw.
Man de waaru naa ak bonbon. Baax na.
Tey anniversaire am la, baal leen ko rek.
kon ñoom kon ñoom mën nañu sponsoriser.
Bien sûr.
Waaw, événement bi.
Événement bi.
Dañ ñuy sponsoriser.
Dañuy
En tout cas, dundal, dundal, dundal lu yàgg, oustaz.
Benn.
Yàlla na la Yàlla may gudd fan.
Amiin, amiin.
Ñu continuer anniversaire yi.
Mais nag ku teral ay waajuram la. Parce que koo xam ne kii jënd oto jox sa baay, muy dawal, ñu jox la beneen oto nga jox, nga seet kenn ci tàggatu yonent bi muy ngañ mbaay, nga ne ko jox naa la ko addiyee Seydina Mohamed. Ci générosité ci la bokk. Papa Andey nit ku Yàlla baax.
Ku baax.
Nit ku Yàlla baax, wallahi wallahi, nit ku Yàlla baax.
Dundal oustaz, dundal, longue vie à toi. Joyeux anniversaire à Alioune Badara Gueuse de la part de sa chérie Rakidia. Moo koy souhaiter joyeux anniversaire ainsi que toute la famille. Joyeux anniversaire de mariage à Yacine Mbaye, Pape Gueye. Ñoom nag seen saison de mariage la ñuy célébrer tey. Que du bonheur de la part de leur fille Ndioba Sène. Moo leen di ñaanal ñu dund et puis ñaan Yàlla ñuy fête seen mariage yi ba seen sët di leen ko feeteel. Joyeux anniversaire à notre Tanor Mbuub, kii moom it ci ñun la bokk, la jël ma huit, mais il est adorable, Tanor. Joyeux anniversaire de la part de tous tes collègues du groupe Futurs Médias. Ñoom ñoo la koy souhaiter ak ta famille, tes amis, tout le monde te souhaite un joyeux anniversaire, Tanor. Dundal, change pas, on t'aime tel que tu es. Happy birthday à madame Sougou, yaayu Mouhamed, chérie Dadi Sougou. Joyeux anniversaire à Ndeye Bané, madame Ndaw depuis Parcelles, de la part de Khady Faye Sorox. Longue vie à toi. Happy birthday à madame Sok, Sokhna Badiane, Sokhna Banadji plutôt, te souhaite une longue vie remplie de bonheur, santé de la part de ta maman chérie, madame Tall Sokhna Djeina Ba Diaw. Joyeux anniversaire à Famata Somb, sama goro de luxe, de la part de Khady Faye. Ay Khady, Khady nobaate nga. Khady dem ba léegi mi ngi ci anniversaire bi. Maman, happy birthday à toi. Joyeux anniversaire à Abdou Karim Fall Tilala de la part de Fadela Tilala Fall. Oh là là, il est trop chou, machallah. Longue vie à toi bébé, dundal, longue vie à toi. Yal na la Yàlla lafal cat. Happy birthday à maman Oumi de la part de Tata Mariem. Joyeux anniversaire à Aïcha Faye, Madame Niang, Yaayu Ndiaga ak Pathé, de la part de ta sœur Assi Gaye, Madame Cissé et toute la famille depuis Mbao ñoo koy souhaiter un happy birthday. Joyeux anniversaire à Fatou Touré, Madame Kounta, de la part de Awa Djiré et toute la famille vous souhaite une longue vie, santé de fer, plein de bonheur à maman. Happy birthday à Woulé Ndiaye ou Woule, de la part de sa famille, de ses amis, ñoom ñoo koy souhaiter un joyeux anniversaire et une très belle et longue vie. Joyeux anniversaire à notre maman Adji Marème mu Serigne Babacar de la part de tes enfants Yakhara, Ahmed, c'est également de la part de la team, toute la team Journal Intime.
Waaw, kii Journal Intime, c'est nous.
Journal Intime.
Donc Adja Tata Adji Marème mooy yaayu Yaxara. Donc vraiment joyeux anniversaire, ñi ngi lay ñaanal gudd fan ak wér. Yaay bu baax nga, am diine, am l'islam, di ñu xiir ci lu baax. Franchement, comme je dis tout le temps, merci de faire de nous tes enfants au même titre que Yaxara ak Mohamed. On t'aime très fort, dundal bu baax a baax a baax. Yàgg.
Yaxara lii moo tax mu rafet, kon maa ngi soo a gis ma.
Yaay ma ko dàq. Yaxara na tàllal fee.
Donc joyeux anniversaire à ma fille Nanette Fall bi tam sa bos la.
Kii.
De la part de maman, papa Ali, tata Awa ak tata Coro.
Nenet réew na. Nene respecté wuñu xale bii. Maag yaayam 16 ans ñu ngi ànd, kii baaxul. Santul Yàlla.
Ay waay.
Nene respecté wuñu.
Ay waay.
Nene sonal nañu. Nene bëri na caprice. Nene Yàlla na Yàlla soppi Faal.
Bàyyil jàmbur.
Changé.
Ne ko je suis un bébé.
En tout cas, Tata Awa t'embrasse, mamie, papi, tout le monde te souhaite un très bon anniversaire. Love you la sorcière.
Joyeux anniversaire à ma petite sœur Sen Ndiaye de la part de toute la famille. Jàmm ak sutura de la part de son mari aussi, Pape. Joyeux anniversaire à Anna Diop de la part de Tata Yacine qui t'aime fort. Happy birthday à Babacar Diop, Paris 17e.
Fils de Ousmane Diop de Bodo et de Rokhaya Diop, de la part de la famille El Hadj Bekay Diop, HLM 3. Joyeux anniversaire à Fatou Pouy, Madame Camara, policière et spécialiste de communication, la famille Pouy Camara ainsi que ses collègues de service BRP vous souhaite une longue vie et plein de succès. Joyeux anniversaire à Baye Malick Gueye de la part de toute sa famille depuis Ouest Foire. Et pour finir, happy birthday à El Hadj Demba Sène di As doomu yaay Khady Baye Demba booyu Abdoulaye Cissé.
Abdoulaye Cissé fi yónnee anniversaire bi, koo wax mu ne booyam la, moom paa la Ablaye.
Kon booyam la. Donc li moo nekkoon anniversaire yi, fi la ñuy doxee jeexal yeewu leen bi, ñu bàyyi rek ñëpp tàggoo. Tonton Garmi, ba jeudi incha Allah ak beneen mag booy fàttaliku.
Waaw, incha Allahu taala, xam naa rek ba beneen alxames ci kàttanu Yàlla, ñu tàbbiwaat rek ci beneen mag, di leen jox nag dox daje incha Allahu taala ci wëndeelu. Bisu Njaay.
Jërëjëf tonton Garmi, ci kanam ñu ànd ak yéen ci biir wëndeelu. Oustaz.
Waaw, jërëjëf.
Ba jeudi.
Incha Allahu taala.
Wala suba da ngay ñëw?
Suba incha Allah dinañ ñëw bu soobee Yàlla, le matin ak le soir aussi, ànd ak Seyda Fat Bintou, di ko ziar bu baax. Nga may ma rek ñu ziar, wax mbay wax na ko yóbbante àq la. Suñu ay ada ay Ayda Jong mu bëgg na si li ñu doon waxtaane Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu. Adja Ngoone Ndoy itam bu Rufisque nee na xolam sedd na, macha Allah, tey ñëpp bëgg nañ. Alaaji Paala Mbeng itam, kenn mënul tudd Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu doo ko tudd Paala Mbeng.
Paala Jooma Pay.
Jeex na, mu ngi noonu. Moom ñoo bokk payet, macha Allah. Ziar bu baax suñu yaay Adja Oumy Idrissa Gueye, ñaanal ko Yàlla gudd fan ak wér, ak way juróom bu jigéen maam Khady Ndiaye ak njaboot gi yëpp, Cheikh Yacine Doucouré Bamba, ñoom ñëpp ñu leen di nuyu. Ñoom Khadim ak Khadija fële ca dëkk ba Dubaay, ñaanal ko Yàlla gudd fan ak wér. Di wax ne dinañ continuer si kanam tuuti waxtaan bi ak Serigne Babacar Sy incha Allahu taala fële ca Yoff, ca Brioche Dorée bu njëkk ba, mairie bu njëkk ba. Fa lañ koy defee, ndax borom bona kaare bi moo nu toll xajul si émission télé. Danañ ko gën a yaatal, waxtaane ko, waxtaane itam lu bëree bëri fa tabarakallahu macha Allah si ay jaar-jaaram suñuy nopp. Yal na Yàlla yokku leeram te taas ñu si barkeem. Ziyaaraat bu baax alxalifa Serigne Babacar Sy Mansour, ñaanal ko Yàlla gudd fan ak wér, njabootu Seydi El Hadji Malick yëpp radiallahu anhu, sëñ Maodo, yaay Safiyatu, ñëpp ak kilifa diine yi nekk si réew mi yëpp. Man nag damay ñaanal sama doom bi ma tuddee yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Mouhamed. Démb mooy woon anniversaire am, maa ngi koy ñaanal Yàlla defal ko gudd fan ak wér, Yàlla def ko mag mu barkeel si darajay Seyduna Muhammad, turandoowam sallallahu alayhi wa sallam. Mouhamed Nabi, nuyoo baa ngi noonu, joyeux anniversaire à toi, dundal lu bari si sa barke turandoo Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba ëllëg ak jàmm. Bi jo amoon mbégte ànd ak yéen si plateau bi, Alaaji Mamadou Mbaye Garmi, yow itam ñaanal Yàlla gudd fan, yal na Yàlla barkeel la, Yàlla may la wér, bàyyi la fi nga dund lu yàgg lool ba sa ay sët di la teral, ndax sa dund si askan wi wax fa dëgg Yàlla am na njariñ. Lii la ñu soxla, nitu valeur, nit kuy tegaat ndaw ñi si yoon, waaye itam mel melokaan ba nga xamante ni ku la gis rek fa tabarakallahu bu la royee du jàdd benn yoon. Yal na Yàlla yàggal taxawaay bi. Li ngay indee mag ñi ak ndaw ñi di leen wax ne mën nañ roy si mag ñi ba baax, loolu dafa nekk lu am solo. Gërëm biisu bu baax si taxawaay bi, egg si itam ñaanal ko Yàlla gudd fan, ndax ku nekk métier boo koy man na mokk, dañ ne métier na mokk, Yàlla na Yàlla lafal la cat. Ziyaar itam coro, macha Allah, ñaanal ko Yàlla moom itam Yàlla barkeel ko.
Amiin yaa
Yàlla guddal sa fan, Yàlla defal la wér.
Amiin yaa.
Ziyaar Sofi ak ñu ñu doon topp ñëpp.
Te Yàlla may ko borom kër.
Bu baax a baax a baax a baax a baax, bu baax a baax a baax, incha Allah. Yàlla na ñëpp am jàmm.
Ku ma ñaan rek ma may la.
Yàlla na ñëpp am jàmm. Yàlla na ñëpp am jàmm.
Ku ma ñaan rek ma may la.
Ndax jàmm si la lépp xaj.
Yaa yor dossier bi.
Bijou Kon téléspectateurs yi, jox leen dig daje ëllëg incha Allah. Maa umu nuyoo baa ngi noonu, Jërëjëf.
Jërëjëf oustaz. Di fàttali juste que collecte de dons bi ñuy def pour pouponnière yi mi ngi continuer. Li ñu manqué mooy 1 million 800 pour ñu dem. Date limite bi le 8 la. Donc pour jàpp si, Orange Money 78 196 34 34, Wave wala Free Money 76 198 68 10. Ñi may jàppale ñëpp maa ngi leen di remercier bu baax, ñu baax ngeen, yàlla na leen Yàlla fay. Coro.
Merci Bijou. Donc tey moom spécialement xam naa ni dañuy xalaat ñëpp ñi nga xamante ne ay taalibe Serigne Babacar Sy la ñu ñaan suñu borom def ci réew mi jàmm ci barkeem, ñaan également suñu borom defal ñëpp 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 tawfeex ci barke Serigne Babacar Sy. Je pense à ma maman Adja Gueye Wilane Aly Ngouille Ndiaye, xam naa ni tey xolam sedd na, Mage kontaan na, nee na moom mooy premier taalibe Cheikh, donc ñoom ñëpp kontaan nañ. Youssou Samb Yaxara, vraiment ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp ñëpp ñëpp, di ñaan suñu borom defal ñëpp jàmm. Merci à Bijou pour ma tenue de ce matin. Tonton Gan mi tey Bijou moo ma sañseel.
Moo la sañseel.
Man sañseelu ma de, yow yaa ma Waaw, d'accord, waaw.
Waa ci biti laa ko Waa ci biti laa ko jëndee rek. Remercier biti rek.
Biti Online. Voilà, moom tamit j'ai vu qu'elle fait de très beaux trucs, macha Allah.
C'est très joli.
Jàllaaba yu rafet nga tey, ñëpp nee nañ couleur bi daal rafet.
C'est très joli vraiment.
C'est magnifique.
Kii moom def ci ay série.
Série.
Na la ci defal ay série.
Ay série.
Waaw, ay série, waaw, dina baax.
Li moom rafet na te yàlla na sax.
Te yiw na.
Li mooy àdduna.
Dëgg la.
Yàlla li la bëgg si ñun. Ñuy defalante lu baax. Xam na ne ñàkkuloo ko, waaye sëram nga, léppam nga, mu defal la ko. Wàññiwu ko dara te da koy yokk. Yow itam baax li nga ko waxal si lu baax, yiw bi yéen ñaar ñëpp yéen a koy bokk.
Amiin.
Mu sallallahu alayhi wasallam nee na yàlla bu defalee, bu jaaralee teraanga si nit, mu yëg sa si yow. Yow boo ko waxee, yiw ba mu am, yiw bu ñu toll ngay am. Nañuy defalante ay teraanga.
Waxal, waxal yiw bi ñu.
Moom Assane, Assane, doguma la. Ñoom seen ànd dafa neex. Parce que da nga gis ñoo xam ne ñi dañuy nekk ci antenne di jaayante ay affaire.
Déedéet, ah.
Jaru ko.
Wala ñu tëggante ay bés. Mais ñoom dañu bëggante ba pare di ànd, di weccante ay xalaat. Te loolu jàmm jooju mooy feeñ ci plateau bi. Seen li feeñ ci plateau bi du ngistal.
Déedéet.
Parce que bu doon ngistal, Duñ leen sax considéré.
sincérité la.
Mais dañu ànd ànd bu rafet, ànd bëggante, jaayante wuñu dara.
Déedéet.
Lu sa morom am, sa morom yéene na la ko. Te sa morom mën na la ko yëkkati jox la ko ci xol bu sedd guy. Loolu dafa nekk lu am solo.
Mais li gën a neex, ñu ngi koy waxtaan suuf si 2 secondes.
Ah oui. Wallahi.
Léeg-léeg fii man naa am yitte wax ko Bijou, Bijou na ma jógal ñu dem.
Dëgg la.
Buñ demee si gar mi, yitte bi faju.
Wallahi dëgg la.
Keneen noonu, keneen noonu. Looy mën ne famille la, benn lañ. Yàlla nag bu boolee ay nit rek, la leen war mooy li tax yàlla boole leen ëllëg, ku nekk na nga ko sàmm. Ba bu la yàlla laajee sa diggante ak Coro, sa diggante ex, ndax dafa rafetal nga, nga ne rafetal naa sama kéem kattan.
Jàppalante rek moo am solo.
Dëgg la, mais am na ku may woo kii, appel kii la, appel.
Am na kuy rosi ceebu géej gi bu saf.
Numéro masqué, waaw.
Waaw, numéro masqué la, mais ah, Bijou Ndiaye.
Sophie yëg nga ko.
Tonton Garmi nee na ki koy woo.
Ku may woo numéro masqué la, mais dama ko teg aji Jóob Jóob, taalibi sëñ Babacar la.
Radiyallahu anhu.
Xam naa ne kontaan na ci yow. Ñàkkul nag dina ma jox dara ma indil la.
Ah, tonton Garmi nag, ñun dañoo fekkee nag, fekkee ñu ci boole lu leen dal.
Cuub yu rafet yi nga gis may sol. Ci Jóob Jóob moom lay jógee.
Déedéet.
Mi ngi nii man normalement moom la war a ne. Allo.
Wàllu jàmm la.
Ah, allo. Jóob Jóob moom la, du kenn, dina ma yéeme benn.
Moom la, waaw, ci sëñ Baba.
Ba lëndëg jàmm lii tam lii.
Sëriñ Babacar Sy moo sakkan.
Yàlla baax na. Donc ma ci
Ma ne Sëriñ Babacar Sy sakkan.
Sëriñ Babacar Sy jar na ko. Donc ma ci nuyu sama belle famille yëpp aussi, teg ko ci loxo Passi di si maman Pathé, maman Ndiémé. Nuyoo bi dina wàcc ba ci ñëpp, parce que ñoom tamit waa kër sëñ Babacar lañ, ñoom tonton Taya, tonton Birane Samba ak ñoom ñëpp ci biir. Vraiment dañu bëgg sëñ Babacar ba mu jeex. Exidex.
Waaw.
Taalibe sëñ Babacar bi.
Radiya taala anhu, loolu la ñuy ñaan vraiment, yan yàlla def dëgg taalibe. Di ci nuyu nag ñetti ñaanul ak Alaaji Malick. Donc muy samay ñetti maam, Aminata Thiam di seen maam, muy Maysa, Baba at Nguuda. Donc ñetti ñooñu ñoo bokkun.
Yow de kon war ngaa may waali. Nguuda Amina, Baba Amina moom ni neexee.
Maysa moo jur sama maam Nogay Mbuub. Maysa jur sama maam Nogay. Donc
sama moo doon roote biddiw.
Waaw kay.
Di ko yóbbu Siraj Malick, moom lay jàppe.
Radiyallahu anhu.
Waaw, moo tax dëgg-dëgg yow cër boo am ci àddina rek da jaadu na.
Macha Allah.
Wallaay ndeysaan.
Donc di ci nuyu nag ñëpp ñu meññ yëpp, ñoom Dada Mbuub, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Waaw, Dada sama xarit, waaw, Dada moom borom baax la. Démb dafa def ay témoignages yu rafet a rafet a rafet ci sama pap Mansour Seck. Vraiment maa ngi koy gërëm ak ñëpp ñu duggoon ci ëttu mbuubeen gi. Vraiment rafet nañu témoignage yooyu la. Di nuyu nag sama papa Nguuda Fay.
Ah, xaaral, rosi bi dama ko wax sànq ngeen ne ma ah, ceebu géej la wala du ceebu géej?
Ah.
Boo wàllee fii xaw ma kursu rusi boobu da nga gis ceeb bu neex.
Ceebu géej bu baax lay rosi nii.
Suñu xel
Borom ceebu géej bi xam naa moom xam nañ mi ngi ñuy seetaan, ki nekk aux alentours rek di rosi ceeb. Oh.
Géej la wala jën?
Ceebu géej la.
Jën la li muy niróol de.
Du jën.
Laal tuuti ndox.
Yow bu ma la da koy day sànni.
Waaw, day sànni.
Tomate bi lay dogal
bi di gën.
Géej la tàggoor.
Ay waay, macha Allah.
Rosi bi dafa dog.
Dinañ leen
Nanu ñëw bay.
Amul problème.
Ki heureusement léegi
Sànq laa ko wax.
Ma àggali di nuyu sama papa Nguuda Fay foofu ca Tëngéej. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, sama papa Khalifa Seck, bàjjan Ndey Thiam Seck, sama bàjjan ah Fa Mbay, ah fàttewuñu sama papa Moussa Seck, pa Habib Seck, ah ñoo ñëpp maa ngi leen di nuyu, cekkeen gi ak waa Tiwaawan gi yëpp. Vraiment xol sedd na woon.
Xol sedd na Exidex.
Famille ci ëttu mbuubeen bi démb.
Jërëjëf Exidex, bu yeboo boo 2 heures nga yekkal ñu de, sinon di nga lekk xel di Sophie tàggool.
Waaw, rosi bi moom macha Allah, fi mu ne nii moom xel yëpp dem na ci ceeb bi. Mu ngi noonu daal.
Sunu Voisin la, dañ lay jox message rek fii nga nekk ci kër yi ñu wër nii.
Ci alentour bi.
Waaw, ñun xam nañ loolu.
Waaw.
Donc yow fii lay jógee, ngelaw li nii la jógee.
Fii la de.
Ex
Tee ñoo fëgg kër gi.
Kër gii la de.
Dee leen yekkal seen dëkkandoo yi.
Dëgg dëgg moo gën a rafet.
Ah.
Waa Ngéyeen ngi ñëw.
Yekkal leen seen Dee leen yekkal seen dëkkandoo yi.
ñëw, walaay walaay, dëgg la.
Moo gën a rafet.
Sophie.
Oui, bisous.
Ba suba.
Waaw, suba ak jàmm.
Bul indi keeg de.
Mu ngi xeeñ moom, ni muy xeeñee sax dafa ëpp nag. Kontaan noonu rek ci ànd ak yéen ci plateau bi, di wax nag tonton Garmi, sargal bi nag Sophia Traiteur dina ñëw andi ay dressage yu baax a baax nar a ànd ak yow incha allah.
Ah, loolu dina
Di remercier rek sama taalibi Cheikh bu mag bi, sama couse Jamil, moom mi nekk fii. Di remercier rek Fatima Aydara Séri daal di Mouhamed Ndiaye Rahma Ina dem, ñoom ñëpp te ñoom laa yekkal li nga xamante ne nii mooy plat bi tey, ak maman Ana Ndiaye mi nga xamante ne nii moom kenn du moom. Moom it dinaa ko ci tibbal bu soobee Yàlla, parce que bëgg na ay fruits, dinaa ko ci yekkal. Bisu, di leen jox rendez-vous demain incha allah ci beneen recette. Bisu Ndiaye.
Jërëjëf Sophie, tey nga yekkal leen lu ma nar a yóbbu ci Baye Ndiaye ak Aziz Ndiaye maak Coro, dootoo ko defati. Merci beaucoup Ndiawar.
Njawar ambulancier.
Njawar ambulancier, ñu ngi koy nuyu.
Baax a baax.
Waa Rufisque suñuy xarit lañ, ñu baax lañ. Njawar donc Exidex nuyu na la bu baax, di remercier Baye Modou Masata ak Massa Ndak. Lii nga ma ñëwal nii, seetlu woo ko sax. Baye Modou, moi daal je t'adore, merci beaucoup. Mag yow ba mbokk feeñee ba léegi dama laa gën a bëgg. 77 218 00 19 mooy numéro. Bu ngeen bëggee mu ñëwal leen yu rafet, mun ngeen a dem Masalikul Jinaan wala ngeen dem fële ci Cambérène, fekk fa Baye Modou mu defaral leen lu rafet. Mais kenn du Khadim Diagne aussi, borom White House, nga xamante ne léegi chaque jeudi mu jël benn tissu yónnee Baye Modou ne ko daggalal bijou. Vraiment c'est très gentil. Numéro am 77 500 60 544 14 74, donc mooy numéro am. Dinaa ko gën a posté pour ngeen xam ko. Merci beaucoup waa Salon Ndella pour perruque bi, 77 151 53 75. Merci à Fatima ak Mami mi fa nekk. Kaay ñu wane sunuy montre Malado. Voilà, temps yi ñii la ñu jëlanteel, luxe made in Africa, montre yu baax la ñuy defar, donc dem leen.
Yow génne nu, yow nan banque sunu loxo.
Waaw.
Di ngeen génnee léegi léegi rek. Merci à vous de nous avoir suivis, c'était un plaisir présenter Yeewu Leen bi ak équipe bi. Xol bu sedd ngay àndal boo xëyee ba ngoon, day mel ni sax liggéeyoo. Merci vraiment, merci beaucoup waa régie, ñoom El Hadj Malick, ñoom toog bu sëñ Fallou ak Apulaay ak ñëpp ñi ciy jàpp ci ginnaaw di réaliser, ñoom Petit Pata ci caméra bi, Père Assane ci sécurité bi ak ñëpp ñi nga xamante ne ñoom ñu jàpp ci production Yeewu Leen bi. Libin borom ndekki yu baax yi. Sophie Petit ngi laaj keek yi ba léegi, man nag du samay wax, ay waxam la. Yéen ñiy seetaan, bu leen zappé, yeneen programme ñi ngi ñëw fii ci Télévision Futurs Médias. Bisous Pape Cheikh, Mamadou Ndiaye ak Maymouna, rubricaire yi ngeen xamante ne tey gisoo leen, mais lépp lu ñu wax participer nañ ci. À lundi inchallah dans Yeewu Leen. Demain Dieynaba sera avec vous.